Allahuma yow sun borom, noo ngi lay dellu ñaanati, salli yàlla na nga sax dàkk di julli. Ala sayidina ci kaw sunu sang bi, wa mawlana tey sunu kilifa, Muhammadin turam mooy Muhammad. Wa ala alihi ak ñoñña, wa sahbi ak saabam yépp. Wasalim yàlla na nga sëlmal ci Muhammad moomee. Wajxal ni yàlla nag ma defee bi jaahi ci darajaay Muhammad moomee. Alasim darajaam ji daa ji màgg. Nag ma defee ci darajaam ji màgg ja taahiran may aji làpp man borom Tuuba. Min kulli aybin ci bépp ayib mu mucc ca. Aaliman te doon borom xam-xam, xaamilan tey jëfee xam-xam ba. Mutaaddiban tey aji yaru, mu addiban tey aji yere. Yualim kook dana xamle, mooy dana jàngale. Yow sunu borom, noo ngi lay ñaan yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad. Yàlla na nga julli ci waa këram ak saabaam, sëlmal ci ñoom. Maa ngi lay dagaan ci daraja yonent bu màgg boobu, nang ma laabal ci bépp ayib. Su ko defee ma doon borom xam-xam, waaye du ma yem rek ci aalim, waaye damay doon xaamil kuy jëfee xam-xamam. Waaye du ma jëfee sama xam-xam rek yem ci, waaye damay boole ba noppi nag am teggin. Waaye du ma am teggin rek, damay mujj rek di jàngale ak di yare. Te ku ne xam na ne sëriñ bi loolu rek moo doon mbiram, diggante yare ak jàngale. Mag ñi ko toppoon ñëpp, kenn ku nekk yar na la ba ku la gis naw la ci teggin, kenn ku nekk jàngal na la ba ku la gis naw la ci xam-xam. Kon nag yàlla nag ma defee ci daraja yonent bu màgg boobu taahiran may aji laab. Min kulli aybin ci bépp ayib, maanaam benn ayib bu mu nekk ci man. Su ko defee aaliman ma doon borom xam-xam, aamilan bu di aji jëfee xam-xamam, mutaaddiban bu di aji xam yar, muy ko am teggin, waaye mu addiban tey aji yare, yualim ko dana jàngale. Moo borom xam-xam boo xam ne daal dafay jëfee xam-xam ba am yar ba noppi nag di yare, di mën a jàngale. Ndax nit ku ne mën naa jàngale, ndax bëri na ko jàngal nit alquran te fekk amut adab, jëfewut xam-xam ba te jàngal nit ba mokkal. Waaye nag borom xam-xam bi gën mooy ki am xam-xam, jëfee xam-xam ba ba noppi yaru, teg ci nag di jàngale ba noppi di yare. Kon nag allahumma yow sunu borom, noo ngi lay dellu ñaanati. Salli yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi, mawlana tey sunu kilifa, Muhammadin turam mooy Muhammad. Wa ala alihi ak ñoñ ña, wa sahbi ak saabaam yépp. Wasalim yàlla na nga sëlmal ca moom. Wajal ni yàlla na ma defee bi jaay ci daraja yonent bi al asimi darajaam ji daa ji màgg. Habdan may jaam laka jëm ci yow dong, yaxdimu koog dana liggéeyal janaa boo wàllu yonent bi. Fii daari ne ëdduna ko alaxira, wa yaxtarimu ta koy xormaal, wa yoxasim ta koy màggal. Yow sunu borom, yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa, turam di Muhammad, jullil ci waa këram ak sahabaam. Waaye nag na nga sëlmal ci ñoom. Yàlla nag ma def ci daraja yonent bu màgg boobu ma doon jaam bu lay jaamu faw, du ma wàcc mukk, foo ma fekk rek may jaamu yàlla. Waaye nag na ngeen xam ne liggéey moom yonent bi rek laa koy defal ëdduna ak alaxira. Liggéeyal yonent bi ci wàllam mooy lépp lu bokk ci yonent bi rek. Sëñ Tuubaa dafa saxoon di ko liggéeyal, dégg nga, moo xam ci alquran, moo xam ci hadis ya, waaye di difandar sax mboolem ñi nga xam ne dañ leen di askane jëmee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fonk leen, jox leen xorma ba noppi nag topp leen. Kon nag kooku mooy laka abdan yaxdibu janaabo. Yàlla maa ngi lay dagaan ci daraja yonent bu mag bi, ma nekk sab jaam bu lay jaamu faw te du ma wàcc, waaye nag di liggéeyal wàllu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ëdduna ko alaxira. Waaye liggéey boobee may defal yonent bi ci wàllam, naa ci boole li ngay wax maanaam xorma ak màggal. Sëñ Tuubaa gis nga ne julli ci yonent bi, tagg ci yonent bi, melut ci niroowut ci kenn. Moom bañ na ko sax ba xare boo xam ne rasulullah dañ ko ciy géñ, doo ko gis ci mbindam. Dégg nga ko? Waaye du tudd itam bi ko Amina ëmbee moom yonent bi, wala lu ko jiitu, wala lu nekk ci gannaawam, waaye jikko yonent bi ak bindam rek lay tagg bañ man koo roy moom sëriñ bi. Kon xorma foofu la yem. Lam waxoon ne tafiqtu unaadil Mustafa sa ta'addubin, commencé naa di woo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye di borom teggin. Mosoo gis ci xasida yi yaa Muhammad, xasida yi amul yaa Muhammad, ñi nga xam ne alquran amul yaa Muhammad. Ndax du saa toxlu yonent bi mukk, comme yàlla saa toxlu ko. Moo tax foo jàng ci alquran sunu borom nan yaa nuu, yaa Sakariya, yaa Yaxya, waaye yaa Muhammad amul ci alquran, waaye yaa Muhammad itam amul ci xasida yi. Li maahin basirin saana kulli maa rax yi madihi mal adabi wal ilmi wa sax yi. Kon xam-xam boobu ak jëf ju saf yàlla ak jëf ju saf yonent bi gu ànd ko teggin lay jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye di ko sàttax lu mukk. Moo tax mu ne wa yaxtarimu te koy xormaal, wa yaasim te koy màggal. Bari na ñuy tagg yonent bi di julli ci moom te duñ ko xormaal te duñ ko màggal. Bari na ñuy gàmm ñi ngi wax ci yonent bi loo xam ne ku ko waxoon seen yaay wala seen baay ñu jóg xeex ak ñoom. Allahumma sunu borom, noo ngi lay ñaan, sali yàlla na nga sax dàkki di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi, wa mawlana tey sunu kilifa, Muhammadin turo mooy Muhammad, wa ala ali ak ñoña, wa sama bi ak saabam, wa suriyati ak njabootam yépp, waas waaji ak i soxnaam. Wasalim yàlla na nga sëlmal ci moom. Wajal ni yàlla na nga ma defee habdan may jaam lakka jëm ci yow. Yax di moo kook dana liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wa yu ba juloo tam koy màggal, wayat bon hoo tam koy topp.
Kama tuhibbu, comme ni nga ko bëggee, wa tardaa, te gërëmee ko noone, wa yukrimu, tanga koy teral de. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad, jullil ci waa këram ak sahabaam ak mboolem suriyati yi, njabootug boppam. Te Yàlla sédd na ko juróom-ñaari bant. Tabaarakallah, waaye bu ñu ne njabootug yonent bi, képp ku di julli rek ci njabootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca nga bokk. Waaye nag fii mi ngi ci jublu rek njaboot gi mu jural boppam, moo xam jigéen ña ak góor ña, waaye ak i soxnaam yépp. Mu ne Yàlla na nga julli ci ñoom, sëlmal ci ñoom. Yàlla nag ma def man borom Tuubaa fu ma toll di la jaamu, di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko màggal, di ko topp, di xencu sunnaam, di ko roy comme ni nga ko bëggee yow sunu borom te gërëmee ko noone, waaye itam ba noppi nag te koy teral. Kon nag waccal ni Yàlla nag ma def fu ma toll man borom Tuubaa yow Yàlla, xabdan ma doon jaam bu lay jaamu la kañeel la, yax di ma xoo kook dana liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yax di ma xoo kook dana ko liggéeyal, wa yubajjiluhu te koy màggal, wa yatba'uhu te koy topp, kama tuhibbu, comme ni mu ko bëggee, wa tardaa te gërëmee ko noone, wa yukrimu te koy teral. Jaam boo xam ne daal tabaarakallahu day topp yonent bi, di ko liggéeyal, di ko xenc, di roy sunnaam, di ko màggal ci waxtu wu ne comme ni nga ko santaane, comme ni nga ko bëggee Yàlla te gërëmee ko noone, waaye itam ba noppi nag te di ko teral ci waxtu wu ne. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, salli Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi, wa mawlana tey sunu kilifa, wa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow, Muhammadin turam mooy Muhammad, wa ala ali ak ñoñña, wa sahbi ak saabaam yépp, bi ahsani taslimin gën caa rafetuk sëlmal. Wax bis Yàlla na nga tëj xan yi mu sërima kullu mufsidin bépp aji yàq, xataa utima ba danaa matal niyati sama yéene fii ka ci yow, wa fi habibika ak sa soppi bii di yonent bi, yaa rahim yow mi aji yërëm ku la soob ci àlaxira. Yow sunu boroom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow, turam di Muhammad, jullil ci waa këram ak saabaam ya. Waaye nag gën caa rafetuk sëlmal ngay julli ci yonent bi ba noppi sëlmal ko ca moom. Képp ku jóg di yàq na ma ko tëjal ba bu mu yegsi ci man, na nga ko dàq mu sëri mi rek di max naa mooy wax bis. Mooy daal sunu borom tëj yàqkat yépp ba buñ mën a yegsi ci man borom Tuubaa. Su ko defee Yàlla dàq la ñu sëri ma. Nga xam ne li ma yéene ci Yàlla yépp danaa ko matal, li ma yéene ci soppeeb Yàlla bii di yonent bi danaa ko matal. Moo tax xataa utima ba na daa matal niyati sama yéene fii ka ci yow, lam yéenoon ci Yàlla yépp matal na ko. Wa fi habibika ak sa sopp bii di yonent bi, yaa rahim yow mi aji yërëm ku la soob ci àllaxira. Lépp lu mu yéene woon ci Yàlla rek matal na ko, lépp lu mu yéene woon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom borom Tuubaa matal na ko. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, salli Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi, wa mawlana tey sunu kilifa, wa hayaati qulubina tey dundal sunu xol, Muhammadin turam mooy Muhammad, ma taslimin ànd koog sëlmal, wa takrimin akuk teral. Wajal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci darja yonent bi, mina la si ma bokk ca gaa ñi nga xamee ne laysa alayhim déet di am ci ñoom sultaanun benn kattan, li rajimi ñeel ka ñu jam ka di iblis, li rajim ñeel ka ñu jam ko mu li sirmande Yàlla. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, sunu xol yi moo koy naatal, moo koy dundal, ngir leer gi ci nekk mooy leer yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon kooku mooy naatal sunu xol, moo koy dundal. Kooku turam mooy Muhammad. Julli gi na ànd koog sëlmal akuk teral, na ànd ak sëlmal ba noppi nga dellu ko teral. Yàlla nag ma boole ci jaam ñi nga xamee ne inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan, mooy seytaane amul ci ñoom benn kattan, seytaane mënu leen di yàqal, seytaane dafa dem ba naagu ci ñoom. Ay sama ni laaw inda jéewali iblisa isnaadayto bi yaawali. Jublu ci maxnaa bi wàccal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci daraja yonent bi, mi ne la ci dama bokk ca jaam ña nga xamee ne laysa alayhim de di am ci seen kaw sultaanun benn kattan. Kan mu ne la rajim ñeel ku ñu jam ko mu wëli yërmande Yàlla. Seytaane mi nga xam ne daal Yàlla dana ko dàq naa la nga wëli sama yërmande ba kere ngay tàbbi safara ëllëg yomal xiyam, na nga xam ne maa ngi ak jaam ñoo xamee ne mënoo ci ñoom dara, mënoo leen di yàqal mukk. Yàlla ñu Yàlla boole ci jaam ñooñu. Allahumma yow sunu borom, noo ngi la ñaan, sali Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi, wa mawlaana tey sunu kilifa, wa sifa isu doorina doon kuy saafara sunu dënn yi, Muhammadin turam mooy Muhammad, bi at yebi taslimin gën caa teey ci ak sëlmal. Waaye nag bi at yebi taslimin gën caa teey ci ak sëlmal. Waaye nag waccal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci darajaam, mi ne la si na ma bokk ca jaam ña nga xamee ne yaatoo naka danañu dikkal la yowmal qiyaam bi qalbin ànd xol salim buy aji mucc ci bépp ayib, moo xam bokkaale wala naafiq wala génn topp. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, mooy kii saafara sunu dënn yi, jàngoro yi ci nekk yépp moo koy génne ci dënn bi, ci xol bi. Loolu mooy saafara gi. Ndax xol dafay am feebar yu ci nekk yoo xam ne bokk na feebaru yaram, waaye xol bu feebaree rek jëmm du wér. Kon kooku mooy saafara sunu xol, turam mooy Muhammad. Na nga julli ci moom, waaye itam sëlmal ci moom gën caa teey ci ak sëlmal. Yàlla nag ma boole ci daraja yonent bi, bokk ci jaam ñi nga xam ne yowmal xiyaam suñ dikkee danañ indi xol bu mucc, te Yàlla nee na bis la boo xam ne yowmal xiyaam yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa bi qalbin salimin. Kon Yàlla noonu la ko waxee, moo tax sëñ bi ne mina la si ne yaatoo naka bi qalbin salimin. Ndax boo bokkee ci mina la si ne laysa alayhim sultaanun li rajimi, ñi nga xam ne Yàlla nee na inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun, ñooñu seen adduna baax na.
Parce que seytaane dafa naagu ci ñoom, mënut ci ñoom dara. Léegi nag kon bu yomal xiyaam boo ñëwee, mina la ci ne yaatuuna ko bi qalbin salimin, da nga ca bokk kat. Moo tax sëñ bi ne Yàlla nag ma boole ma bokk ci jaam ñi nga xamee ne bu yowmal xiyaam buñ dikkee ca kanam borom bi subhaanahu wa taala, la fay jëriñ lañ fay indaale, te seen kër mooy aljana, te Yàlla du leen hisaab. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa bi qalbin salimin. Yàlla Yàlla boole ci. Kon xasida yi lépp alquran lay sëñ bi di ràbb, salaatu ala nabi yëpp alquran rek lay junji. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi, wa mawlaana tey sunu kilifa, Muhammadin turam mooy Muhammad, wa sallim Yàlla na nga sëlmal alayhi ci moom, wa ala Ali ak ñoña, wa sahbi ak saabaam yëpp. War suxni Yàlla na ma wërsëgalee bi jaay ci darajaam ah xibatan mujj goo xam ne tuxumat santes nga ko, muy mujj gu rafet rek. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad, sëlmalal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabaam, sëlmal ci ñoom. Maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi. Ah, yombu de waay wërsëgalee ma ko rek. Ah, yombu de waay wërsëgalee ma ko rek, muy mujj gu rafet. Koo xamee ne dee na, mooy faatu na ci faatu woo xam ne wu rafet la. Ba muy faatu ci jëf ju baax la ko fekk, waaye itam xelam dellu na ci Yàlla. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, sali Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi, mawlaana tey sunu kilifa, Ahmad turam mooy Ahmad, wa sallim salmalal alayhi ci Ahmad moomee, wa ala ali ak ñiñ na, wa sunu bi ak saabaam yëpp. Waab Yàlla na nga maye lii ñeel ma bi jaay ci darja yonent bi maa loo xamee ne laa yem fi du jeex mukk ci àdduna ak àllaaxira. Yow sunu borom, julil ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Ahmad, benn yoon la ñëw ci alquran. Sëlmalal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam, dellu sëlmal ci ñoom. Yàlla na nga mayee ci darja yonent boobu di Ahmad loo xamee ne àdduna ak àllaaxira du jeex mukk. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi, wa mawlaana tey sunu kilifa, wa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow, Muhammadin turam mooy Muhammad, rasulillahi mooy ndawal Yàlla lim yónni ci mbindeef yëpp. Sala Yàlla na nga julli allah yow Yàlla taala yow mi aji kawe alay ci Muhammad moomee, wasalama ta nga sëlmal ci moom salaatan julli wa tasliman ak sëlmal goo xamee ne tar suxuni da nga ma wërsëgalee bii maa ci saw bu julli googu ak sëlmal googu sa baata ma sax dàkk fii maa tuy bi ci li nga bëgg, wa tar daata koy gërëm, wa taxtaaru ta koy tànn, wa taqini na nga fegalee ma bii maa ci saw bu julli googu ak sëlmal googu a tasab subu déngi déngi wa maa ak loo xamee ne yoo di mën na maa yeggale ila naari jëmee ma safara. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow, turam di Muhammad. Mooy ndaw li nga yónni ci mbindeef yëpp. Yow Yàlla mi nga xam ne kawe nga, jullil ci moom te sëlmal ci moom. Julli ak sëlmal goo xamee ne ci sababu julli googu ak sëlmal googee ci nga may wërsëgalee ba ma sax ci li nga bëgg te nekk ca sax ca, waaye li nga gërëm ma nekk ca sax sa, li nga ma tànnal ma nekk ci sax sa. Waaye ci sababu julli googu ak sëlmal googee ci nga may fegal lu ñuy tuddee déngi déngi, mooy ni koo xam ne day déngi déngi, du def lu baax, du bàyyi diggante lu bon ak lu baax daal moo du leen di xàmmi waxtu wu ne, fu ko neex rek nuuru jëm ca. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Mu ne nag ci nga may fegale ci sababu julli googu ak sëlmal googu lu ñuy tuddee déngi déngi, muy melokaanu naafiq, jukkoo naafiq la. Musab si biina bayna saalika la ilaaha illa wala ilaaha illa. Koo xam ne mëntu sax ci lu baax, mëntu sax ci lu bon, foo ko fekk rek mi ngi ci lii, foo ko fekk ma nga cëlale. Waaye ak lépp loo xam ne mën na maa yóbbu safar rek, Yàlla ci sababu julli googu ak sëlmal googu na ma ci musal, fegal ma ko. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, salli Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi, wa mawlaana tey sunu kilifa, wasilat naa tey sunu wasila ilayka jëm ci yow, Muhammadin turam mooy Muhammad. Sala Yàlla na nga julli allah yow Yàlla taala yow mi aji kawe alay ci Muhammad moom wa sallama ta nga sëlmal ca moom. Salaatan julli goo xamee taxfiri da nga jéggale lii ñeel ma bihaa ci sababu julli googu xatta i sama njuumte wa xam di ak sama tay, lépp lu ma def juum wala ma tay yëpp ci nga ma koy jéggale. Wasiri wala suma lu nëbb wa alaaniyati wala lu feeñ yëpp yaa ko xam, ci nga ma koy jéggale ci bàkkaar. Wa saxaa'iri sama bàkkaar yu ndaw yi, wa kabaayiri ak yu mag yëpp, wa sawaahiri ak sama lu feeñ, wa bawaatin ak sama lu nëbb. Wa taqini danga ma fegale bihaa ci sababu julli googu asaxa ak lépp luy texee di fii daare ne aduna ak alaxira, ci nga ma koy fegale ba du ma ko def. Wal makara ak lépp luy pexe ci nga ma koy fegale. Waritata ak murtat mooy génn diini ci nga ma koy fegale. Wasaka ak sikk sàkk ci nga ma koy fegale ba tey. Wa taraduda ak dengi dengi ci nga ma koy fegale. Walintiqaami ak fayantoo ci nga ma koy def, ci nga ma koy fegale. Wa kullu rasilatin ak bépp jikko ji yées, wa kullu rasilatin ak bépp jikko ji suufe. Wa tarsuqni waaye danga ma wërsëgale biyaa ci sababu salaatu googu a rahmata sa yërmande gu tukkee ci yow ñëw ci man, wal qurba ak jege la, wal hubba ak sopp la, wa sawqa ak mos ga, wal xalaawata ak neexin wa fil ibadat ci jaamu Yàlla kulliha yëpp, wala xel ma ak xam-xam, wal xamali ak jëfee xam-xam ba, wal adab ànd koog teggin ya, wal kitaaba ak nekk ci alquran rek sax ci di ko jàng, wa sunnati ak sunna, wal ijma ak li borom xam-xam yi dëppoo. Wa taxoolu waaye da nga doxee biyaa ci sababu julli googu bay nii sama diggante wa baynal xadabi ak diggante lépp luy mer, wa tardi ak dakku, wa suxte ak sak sànji, wal hijaabi ak sak ciiraay, wal xasaawate ak wow xol, wal bidaante ak topp bidaan, wa siyaatin ak siyaatin yëpp, Wal xufooli ak càggante ñàkk tudd Yàlla. Wal fudooli ak waxi bebbantu. Amin, Yàlla na nga nangu ñaan. Wasalim, Yàlla na nga sëlmal. Alayhi ci yonent bi wa ala Ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yëpp. Salaaman sëlmal goo xamee ne tusali mu ni danga ma musalee. Bii ci saw bu sëlmal googee mi ne suwaali ëllëg yemal xanaa nga may laaj xéwal yi ma joxoon ci àdduna. Wala hisaab wala ngay régler sama jëf di ko kalkin. Wa ruxyati wala may gis maa loo xamee ne su uni dana mën a xadi. Fii daare ni àdduna ak alaxira. Amin, Yàlla nga nangu ñaan. Yaa rabbal alamin, yow Yàlla muy borom bindi fi. Muy salaatu gu am solo. Dane daal yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sange, di sunu kilifa, di sunu wasila dellu ci yow, turam di Muhammad. Yow Yàlla mi nga xam ne buur bu kawe nga, jullil ci moom te sëlmal ci moom. Ñu ne ko salaatu gi ni muy mel, mu ne salaatu goo xamee ne ci nga may jéggalee mboolem njuumte yi ma def wala ma tay ko. Lu ma mën a def ci àdduna ci kaw njuumte wala tay rek, doomu aadama bis bu ne mi ngi juum, waaye rawatina li muy tay kenn xamu nu mu toll. Kon bay jàng xasida gi, sa njuumte ak sa tay yëpp Yàlla dana ko jégal. Waaye sama lu nëbb ak sama lu feeñ, loo xamee ne dafa nëbb ci man te xaw ma ko sax, wala loo xam ne dafa feeñ ci man nekk ay xëy ñëpp di ko gis, nekk ay bakkaar yu ne léng, Yàlla na ma ko jégal ci sababu julli googu. Waaye sama bakkaar yu ndaw yi ak yu mag yëpp, ci sababu julli googu ci nga ma koy jégalee, faral ma ko ba mu set wicc. Waaye sama saahir ak sama baatin yëpp ci nga koy seetale ba mu set wicc ci bépp ayib, laabal ko. Waaye ba tey danga ma fegalee ci sababu julli googu lépp lu ñuy wax texee di ak yoon wu jëm ci ak texee di, moo xam àdduna ak alaxira, texee di àdduna wala alaxira yëpp, ci sababu julli googu ci nga ma koy fegal. Waaye lu ñuy wax pexe bu bay ko ci yow wala say jaam, ci nga ma koy fegal. Waaye li ñuy wax murtat, nga xamee ne tabaarak la mooy génn diini ji, nekk ci lislaam ba yàgg nga daal di génn diini ji, Yàlla nañ ci Yàlla musal, am na ñu koy def. Waaye li ñuy wax sikk sàkk mooy di sikk si sa xol, di sikk di sikk sàkk rek, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Tolloolu yëpp ay mbiram seytaane la, ay abatil la, ay jax-jaxal seytaane moo koy def ci xolu nit ki. Waaye li ñuy wax dénge dénge ba tey mbokkom sikk sàkk la, mooy nit kuy dénge dénge rek taxul benn barab. Waaye itam lu ñuy wax intiqaam, muy fayantoo, lu la waay def rek nga fayu, lu la waay tooñ rek nga fayu, mu ne ci nga ma koy fegale, kooku baaxut. Waaye itam bépp jukku joo xam ne ju suufi la, muy rësi la, jukku yu ñaaw yëpp dugg, mu ne waaye nag ci nga may wërsëgale ci saw bu julli goog sa yërmande, ku ko am ñàkkoo dara. Waaye ak jege Yàlla, ku ko am ñàkkoo dara. Ak sopp Yàlla, ku ko am ñàkkoo dara. Waaye mos Yàlla ba nga xamee ne loo mosut rek du la neex, kooku mooy sawxa. Waaye itam ak neexit, ma yëg neexit ci jaamu yi lay jaamu yëpp, loolu mooy alxalaawatu fi ibadaati kulliha. Jaam bi dana jaamu Yàlla ba yegg ci martaba boobu nga xamee ne jaamu Yàlla moo koy gën a lekk, gënal ko naan, gënal ko nelaw. Waaye itam ci sababu julli googu ci may maye xam-xam ak jëfee xam-xam ba, waaye itam ci nga may maye li ñuy tuddee adab. Waaye ci nga may maye ba tey ma sax ci Alquran ak sunna, alkitaabu ak sunna. Waaye wal ijma mooy li nga xamee ne mag ñu baax ñi dëppoo nañ ci, te lépp boo ko dàqee rek ci hadis la jëm. Alquran rek moo nekk ci kaw suuf ak sunna, te mooy hadis yonent bi ak ijma. Ndax Alquran li ko firi mooy hadis ya, waaye hadis ya la ko firi bañ mën koo xam mooy sunu mag ñu baax ñi. Loolu mooy ijma li nga xam ne borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ca. Waaye itam ci sababu julli googu ci ngay doxee sama diggante ak lépp lu ñuy tuddee mer, du ma mer. Waaye itam lu ñuy tuddee tardu moo Yàlla dàq la ci yërmandeem, yiir la mboolem ay mbiram. A tardawul hijaaba kulla sama ni waxoon na ko ca Tuhfatu Muxtareena. Am na ci nit ñoo xam ne boo leen wanoon kawteefu suñu borom, àdduna ak lu ci biiram, àdduna ak lu ci biiram, duñ ko mën a gëm, parce que Yàlla dàq na leen, yiir na leen boppam ak lépp lu bokk ci moom. Loolu mooy tardu. Ak lu ñuy wax suxti mooy loo xam ne mooy sànjug Yàlla. Mu ne ci saw bu julli googu nag ci ngay doxee sama diggante ak diggante lépp luy mer ak dàkku, sag dàkku yow Yàlla, ak sag sànji, dégg nga, ak sag ciiraay, mooy loo xam ne Yàlla da lay yiir boppam, yiir la lépp lu baax. Waaye lu ñuy tuddee alxasaawa muy xol boo xam ne dafa wow, dégg nga, fooy lu lil qaasiyati qulubuhum min zikrillahi ulaayka fi dalalin mubin. Xur wa ca safara ñeel na ñi nga xam ne seen xol yi dañoo wow korong, wow korong. Kon kooku mooy alxasaawa. Waaye itam albidaata mooy nit koo xam ne fu mu toll day topp bidaa te lam sos ci diina ja te topp ko, loolu ku ko xool moog diina dëppoowuñ, mënuñu nekk. Waaye itam lu ñuy tuddee siyaatine, nee na ci saw bu julli goog ci ngay doxee sama diggante mboolem xeeti siyaatine, moo xam nit la wala jinne. Waaye sama diggante ak xufool muy ak càggante mooy ñàkk tudd Yàlla. Waaye itam lu ñuy wax fudool muy waxi bébantu, nit koo xam ne la muy wax mën naa bañ a am sax tabaarakallahu yool, waaye nag mën naa bañ a am itam li nga xam ne moo di bàkkaar, waaye itam amul yool daal, amul benn yool, waaye itam doo ci jëlee bàkkaar, waaye nag dafa amul solo rek. Loolu mooy fudool, mooy waxi bébantu lañ koy wax, wax joo xam ne boo koy wax tabaarakallahu boo ci nekkee di wax mën ngaa bañ a am bàkkaar, waaye nag dafa amul yool. Kon nag loolu baaxul. Mu ne Yàlla na nga nangu ñaan te Yàlla na nga sëlmal ci yonent bi, julli ci waa këram ak saabam, sëlmal ci ñoom, sëlmal goo xamee ne ci sababu sëlmal googee man borom Tuubaa ci nga may musalee, ci nga may laaj ëllëg yomal xiyaam xéewal yi nga ma joxoon ci àdduna. Waaw waaw, wala nga may xisaab di kalkin sama jëf, ndax jëf ju baax ji moo ëpp jëf ju bon ji, wala jëf ju bon ji moo ëpp jëf ju baax ji yëpp. Waaye ci nga may musale ci sababu julli googu may gis lenn lu may naqari àdduna ak àllaaxira, nga xam ne daal danga ma fegal lépp lu may naqari àdduna ak àllaaxira ba duma ko gis. Yàlla na nga nangu ñaan yow Yàlla mi nga xam ne yaay borom bindeef yi. Léegi nag mu dugg ci tëj xasida gi di indi maami yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi nga xamee ne miin nañ ko di ko jàng ci mboolem téere gaa yi baax yi.
Te yonent bi nii la ko nettalee na mooy ay maamam 20 maam. Amaa leneen li nag fekkuñ muy lu ñu tasjil, muy lu ñu bind ci ay téere. Am na ñu koy lim nag ba ci Ismaila, am na ñu koy lim ba ci Adama. Waaye yonentu moom dafa waxoon ñetti yoon ne képp ku lim sama maam ba yegg ci Adnaan romb ko rek, kooku fen na, fen na, fen na, fen na. Mboolem ñi koy riwaaye di ko nettal, di ko askane ne yonent bi kii mooy maamam, di ko topp ba ca Adama, yonentu nee na ku wax loolu rek mooy fen nga. Kon ci loolu la ñuy sukkandiku. Moo tax sëriñ bi maam yi yonent bi bëri na ci xasida yu mu koy indi. Xasida salaatu ala nabi sax da nga ko ci fekk. Am na xasida yoo xam ne moom rek la ko jagleel. Ku demee ni wajjahtu kulli lil wadoori samadi, boo demee xasida gu mel ni hadaayiqul fadailu, moom la ko tëjee te salaatu ala nabi la. Naka noonu xasida yu bëri bu koy tëj da ngay gis maam yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay indi tëjee ko. Loolu yëpp barke bi nekk ci ñoom moo tax maam lañ yoo xam ne 20 maam lañ. Képp koo xam ne bind na leen, takk leen, kooku na xam ne fu mu mën a nekk rek xéewal dana ko fa fekk, waaye dana am njaboot gu barkeel. Ku ko sangoo itam dana dindi ci yow bépp feebar. Kon tur la yoo xam ne li muy faj, li muy saafara, kenn xamul nu mu toll. Muy 20 maam di maam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan. Salli, Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlana, tey sunu kilifa. Dégg nga, kooku Muhammadin, turam mooy Muhammad. Ibni Abdullahi, doom la ci Abdullahi, Abdullahi mooy baayam. Salaatan, julli goo xamee ne taqiini, danga ma fegale biyaa ci soo bug julli googu. Mu daaxanata mooy nooyanteeg sama kàddo. Kulli mujrimin, bépp aji saay-saay, kulli mujrimin, bépp kàccoor, mooy kuy def bàkkaar te di ko feeñal. Laahi ku di ab caaxaankat. Wasalim, Yàlla ni nga sëlmal Ali ci ma waala ali ak ñoña. Wasama bi ak saabaam yépp bilaa tanaa ci lu am daytal de. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad, Muhammad ibni Abdillahi. Gis nga càllale gi num rafetee de. Abdillahi nag ci la leer gi génnee ak sayyidatuna Aminata radiyallahu anha. Gis nga ñaari tur yi mu génnee, tur yi rek ñoo njëkk a sell. Kon yonentoo ngoog de, Muhammad Ibnu Abdullahi bokk na ci turam ya. Nee na ko julli goo xam ne man borom Tuubaa ci nga may fegalee may nooyal sama kàddu jëmee ci bokkaalekati Yàlla yi, kàccoor yi, def kati bakkaar yi, caaxaan rek nuuru ci bakkaar. Sëriñ bi diir ba mu nekk ci géej gi yëpp, Yàlla musal na ko ci mudaxana. Mudaxana mooy ngay woyofal sa diina ba far sax bàyyi la la Yàlla sant, dem ca tubaab ya lañ lay woo. Kooku baaxul, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mudaxana digle nañ ko, waaye nag dañuy bañ rek ngay woyofal sa diina, di woyofal sa diina ne boo mën a nekk ak noonu nag am ak ñoom jàmm, kooku dara nekkul ci. Waaye nag dañuy bañ rek ngay bàyyi la la Yàlla sant dem ci seeni bëgg-bëgg. Mu ne nag ci julli googu ci nga may fegalee may nooyal sama kàddu ak bépp kàccoor boo xam ne dafa nuuru ci bàkkaar di caaxaan. Yàlla na nga sëlmal ci yonent boobu, julli ci waa këram ak saabaam, sëlmal ci ñoom, julli ak sëlmal goo xam ne bilaa tanaa du am mukk fu muy yem muy daytal. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, salli, Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad. Ibni Abdul Muttalib, doom la ci Abdul Muttalib. Salaatan, julli goo xam ne tajlu bu da nga ñoddee bi ci soobu julli googu ilee jëmee ci man. Kullama antaqib, lépp loo xam ne tànn naa ko. Wasalim, sëlmalal Ali ci yonent bopp, wa ala ali ak ñoña. Wasama bi ak saabaam yépp. Ada dama limu la limu lu toll la nga xamee ne kutiba bindees na ko. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad, mooy maamam ju njëkk mooy Abdi Mutalib. Dégg nga, Abdu Mutalib a ngoog mooy maami yonent bi sallallahu alayhi wasallam awalan jadduhu sallallahu alayhi wasallam. Kon julli goo xamee ne ci saw bu julli googu ci ngay ñoddee jëmee ci man lépp lu may bëgg man Cheikh Ahmadou Bamba, ci saw bu julli googu ci nga ma koy ñoddale jox ma ko. Waaye sëlmalal ci yonent bi, julli ci waa këram ak saxaabaam, sëlmal ci ñoom. Ñu ne ko julli gi ni muy tolli ak Cheikh Ahmadou Bamba, mu ne yow Yàlla, julli gi daal bu ko wutal mukk fu muy yem. Aada dama kutiba, lépp luñ bind ci téere te mu sax te wér rek, lim bu toll noonu, tabaarakallahu, julli ko ci yonent moo xam luñ bind ci lawhul mahfuz wala luñ bind ci téere yépp, kooku daa aada dama kutiba la. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, sali, Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina, ci kaw sunu sang bi. Wa mawlana, tey sunu kilifa, wasilatina, tey sunu wasila, ilayka, jëm ci yow. Muhammadin, turam mooy Muhammad, najli Haasim, di doom ci Haasim. Wasallim, Yàlla na nga sëlmal alayhi ci Muhammad moomee di doom ci Haasim. Wa ala alihi ak ñoña, wa sahbi ak saabaam yépp. Al akarim ña di way tedd. Al akarim ña gën a tedd. Wa jaxal nii, Yàlla nag ma defee bi jaay ci darjam. Xendaka fa yow wa xendoo ak fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Misluhum, ma mel ni kem ñoom ci jege yonent bi, ci sopp yonent bi. Fii maa yéen bi xii ci loo xam ne dana yell minal makaarimi ci sag tedd nga. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow. Kooku mooy moom mooy Muhammad, mooy najlu. Najlu nag ak Ibnu bokkuñ. Ibnu buñ ko waxee mën naa doon doom ju baax wala ju bon. Waaye najlu moom doom ju baax rek lañ koy wax. Moo tax baat yi bokkuñ. Najlu day firi Ibnu, ni ki noonu lu mel ni sëllil te yëpp dana ko indi ci bunt bi sax. Yooyu yëpp day firi ak Ibnu. Kon kooku doom la ci Xaasim te Xaasim maamam la.
Dañ ko doon dàkkantele noonu ne Muhammad doom la ci Haasim, parce que Haasim maamam la, mooy ñaareelu maam ci maam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla na nga sëlmal ci yonent bi, julli ci waa këram ak saabaam, sëlmal ci ñoom ñi nga xamee ne ñoom saaba yi ñooy ñi gën a tedd ci mboolem xeetu yonent bi. Yàlla nag ma defee ci daraja yonent bi fa yow Yàlla ak fa yonent bi, ma mel ni saxaaba ya, dégg nga, ci jege gi ñu jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye nag ci anam boo xamee ne dafay yàlla te tukkee ci li nga xam ne moo di sang baax rek, ci tedd gi nga tedd te mën a terale. Kon moo tax nag mu ne naj li Haasim, moom la ñuy wax Muhammad, mu ngi bokkoon ci giir gu ñuy wax Banu Haasim. Haasim mii nag mooy ñaareelu maam, mooy ci giir googu la bokkoon moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ne wàccal Yàlla na ma defee bi jaay ci daraja yonent bi ak fa yow waxendoo ak fa yonent bi mislahu, ma mel ni ñoom ci maa yéen bi ci loo xam ne dana yàlla minal makaarimi, bàyyi ko ci li nga xam ne moo di sag tedd nga. Ndax Yàlla lu ne mën na ko may jàmm bi ku ñëw ci gannaaw saabi yi, mën na laa may loo xamee ne dana faw ko sa njorto. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, salli, Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, o mawlana, tey sunu kilifa, wa qurrati a'yunina, te doon sedd ngeeg sunu xol, Muhammadin, turam di Muhammad, najli Abdi Manaaf, doom la ci Abdi Manaaf, salaatan, julli, tuxrijuni, goo xam ne da nga ma génnee biyaa ci sababu julli googu, minal xilaaf, ma bàyyi ko ci xilaaf. Wasalim, Yàlla na nga sëlmal alayhi ci moom, wa ala ali, ak ñoñña, wa sama bi, ak saabaam yépp, sawil ixlaas, ñey borom sellal, wal insaaf, ak sell. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa. Sunu xol moom rek moo ko mën a seddal. Turam mooy Muhammad, doom la ci Abdi Manaaf, ci maamam yi la ba tey. Waaye julli goo xam ne ci sababu julli googu ci nga may génne lépp lu ñuy tuddee xilaaf. Boo waxee xilaaf nag, namut ci xilaaf yi nga xam muy lu mel ni wuutee ci masalaam diina. Loolu moom la yonent bi wax ne wuuteeg sama xeet yi, loolu yërmande rek la. Waaye xilaaf gi mooy wuuteeg santaane Yàlla yi. Kon xilaaf baaxut, mooy xilaaf wuuteeg santaane Yàlla yi, moom la suuratu Nuur di jàngale ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaabaam, bu ne fal yaxsari lazina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum asaabun alimun. Kon xilaaf moom, képp ku ci nekk mooy wuuteeg ndigalug sunu borom yi. Kooku na nga xam ne fitna rek mooy wàcce sa kaw ak mbugalum sunu borom, waaye doo ci jëlee jàmm mukk. Waaye amaa nag bu dee xilaaf yi moom muy ci diine ji, tabaarakallahu, kooku moom yërmande dong la, waaye dara nekkul ci. Kon xilaaf bii la ci sëñ bi nam rek mooy wuuteeg digleeg sunu borom yi. Kooku moom musiba la, xilaaf baaxut. Ixtilaaf nag moom baax na, waaye nag xilaaf moom baaxut. Yàlla na ci Yàlla musal. Fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaat wa tabaa'u sahawaati fa sawfa yalqawna xayyan. Kon nag ci sababu julli googu ci nga may génnee ci xilaaf, mooy wuuteeg sa santaane yi. Yàlla na nga sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, julli ci waa këram ak saxaabaam ña nga xamee ne borom sellal lañ, moo di ixlaas. Te ixlaas kooku mooy rooxu jëf, mooy risin temps bépp jëf ju nit di def. Bu ci ixlaas nekku rek, mooy dara baaxut ca. Kon jëf ju ne liñ ciy séentu rek pour mu mën a baax moo di sellal. Moo tax na mu ne wasalim, Yàlla na nga sëlmal alayhi ci yonent bi, wa ala ali, ak ñoñña, wa bi, ak saxaabaam yëpp, sawil ixlaas, ñee borom sellal, wal insaaf, ak mandu. Mandu boo ko déggee mooy jub. Al insaaf mooy koo xamee ne dafa jub kocc ci ay xatteem wala ci xeeti muxaamalam. Buñ ne insaaf mooy koo xam ne amiluhu bil adli, dafay jëflante yow ci wàllu mandu. Bu ne insafa fi hukmi mooy ay fi muamalati. Kon saxaaba yi dañoo tuqoon ak sellal, waaye am lu ñuy wax insaaf. Insaaf mooy maanaam ñoom ñëpp dañoo mandu woon, jub kocc, ragal Yàlla. Borom sellal wal insaafi ak mandu mooy ñu juboon rek lañ. Allahuma, yow sunu borom, noo ngi lay ñaan, salli, Yàlla na nga sax dàkk di jule ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, wa mawlana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad, najli Xusay, mooy doom ci Xusay. Salaatan, julli goo xamee ne taxfiru, da nga jégale biyaa ci saw bug julli googu, sunu bi, sama bàkkaar, moo xam yu ndaw yi ak yu mag yi, kullaha yëpp. Wa taxfiru, da nga jéggale lii ñeel ma biyaa ci saw bug julli googu. Wali waliday, ak da nga jéggale sama ñaari way jur ba tey ci saw bug julli googu. Wasalim, Yàlla na nga sëlmal alayhi ci yonent bi, wa ala ali, ak ñoñ ña, wa sama bi, ak saabaam yëpp. Waxab, Yàlla na nga may lii ñeel ma dëxëra diiru jamono bi jaay ci darja yonent bi. Bi maa ci loo xam ne tuy ba da nga ko bëgg. Watar daata koy gërëm. Almardi yu, yow mi nga xam ne yaay aji gërëm ji. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad, di doom ci Xusay, ba tey Xusay ci maamam la. Mu ne julli goo xam ne ci sababu julli googu ci nga may jéggale sama bàkkaar yépp. Waaye ci sababu julli googu, gannaaw bu ma jéggale sama bàkkaar yi, sama ñaari way jur, mboolem bàkkaar buñ mën a am rek ci nga leen koy jéggalee. Kon booy jàng xasida gi, ni ngay ñaanalee sëriñ bi ak ñaari way juróom, noonu ngay ñaanalee sa bopp yow mi koy jàng ak sa ñaari way jur, suñu borom jéggal leen seen bàkkaar yépp. Yàlla na nga sëlmal ci yonent boobu, julli ci waa këram ak saabaam, sëlmal ci ñoom. Yàlla na nga mayee ci darja yonent bi diirug jamono loo xamee ne danaa ko bëgg te gërëm ko, yow mi nga xamee ne yow yaay gërëm jëfi jaam ñi.
Kon waxab Yàlla na nga may li ñeel ma addana diiru jamono bi jaay ci daraja yonente bi ma loo xam ne tuuti bi danaa ko bëgg wa tardaatu koy gërëm. Almardi, yow mi nga xam ne yaay aji gërëm ji, yow mi aji gërëm ji daal, may ma diiru jamono loo xam ne danaa ko bëgg te gërëm ko ci waxtu ne. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sali Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad, salili Kilaab mooy doom ci Kilaab, salil ba tey mooy Ibnu rek mooy najlu. Wasalim Yàlla na nga sëmbal Ali ci moom wa ala ali ak ñoña wa sahbi ak sahabaam yi nga xamee ne al an jaabu ñoom sahaaba yooyu ay tànneef lañ. An jaab jam xoola ci najib. Kon sahaaba yooyu ñoom la sëriñ bi tuddee fii ay al an jaab. Waccal ni Yàlla nag ma defee nag bi jaay ci darja yonent bi mu laa si ma may aji taqoo asawaab yool ya. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad, doom la ci Kilaab, Kilaab ci maamam yi la. Wasallim alayhi, sëlmalal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabaam yi nga xamee ne ay an jaab lañ, mooy tànneef jamoo la ci najib, mooy nit ñu baax ñoom la ñuy wax al an jaab, mooy ñoo xam ne tànneef lañ, ñu tedd lañ, ñu kawe lañ. Yàlla na ma defee ci daraja yonent bi may aji tuxu yi nga xam ne ku ca nekk jëlee ca yool. Loolu mooy mu laasima may aji tuxu aswaab yool ya, loo xam ne ku ci nekk tuxoo ca yool. Allahumma yow sunu borom, noo ngi leen ñaan sali Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi mawlana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad, salili Murra mooy doom ci Murra. Wasalim salmalal alayhi ci moom wa ala ali ak ñoño sahabi ak saabaam yi nga xamee ne sawil ma bara borom baax lañ. Waab Yàlla na nga maye lii ñeel ma bi jaay ci darja yonent bi an la ohaasaba, maanaam nga bañ may xisaab misqaala sarra, lu toll ni diisaayu pepp sara. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, sunu kilifa, turam di Muhammad, doom la ci Murra, Murra ba tey ci maamam yi la. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabaam yi, mu tagg leen ne saxaaba yi ñooy borom mbaax, ñu baax lañ, ñu ragal Yàlla lañ. Yàlla dama bëgg nag lu toll ni misqaala sarra, te sunu borom ne fa man yamal misqaala sarratin xayran xayran yaroo wa man yamal misqaala sarratin sarran yaroo. Lu toll ni pepp sara, pepp sara mooy nga misaal ko pepp suuf wala pepp mu tàdd num tuutee. Nee na ko Yàlla maa ñaan ci barkeb yonent bi bu ma hisaab sax lu toll noonu. Kon daal mooy Yàlla bu ma hisaab rek. Kon kuy jàng xasida gi itam loolu rek la. Lii muy ñaan yëpp ci jàng xasida gi sunu borom dala koy defal. Kon nag waxab Yàlla na nga may lii ñeel bi jaay ci darja yonent bi an la ahaasa walis nga may hisaab misqaala sarratin lu toll ni maanaam diisaayu pepp sara, pepp suuf wala pepp mu tàdd. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sali Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlana tey sunu kilif Muhammadin, kooku turam mooy Muhammad, salili Kaab mooy doom ci Kaabu. Wasalim Yàlla na nga salmal Ali ci moom wa ala ali ak ñoño wa bi ak saabaam yëpp. Warul Yàlla na nga tàggatal lii ñeel ma bi jaay ci darja yonent bi kulla sax ba lépp loo xam ne lu jafe la. Yow sunu borom, julil ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad, doom la ci Kaabu, ba tey ci maamam la, ci ay maamam la moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Kaabu ci la bokk. Salmalal ci yonent boobu, julli ci waa këram ak saabaam, salmal ci ñoom. Yàlla na ma tàggatale ci daraja yonent bi lépp lu jafe rek, tàggatal ma ko ba ma mën cee jot ci anam bu yomb, donte dafa jafe woon ñëpp, man na ma ko yombalal. Loolu mooy tàggat gi. Allahumma yi sunu borom, noo ngi lay ñaan sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi o mawlana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad, salilu lu ayi mooy doom ci lu ayu. Wasalim salmalal alayhi ci moom Muhammad moome wa ala ali ak ñoññaw sama bi ak saabaam yëpp. Adada kulli shay'in, lu toll ni limu bépp mbir mu am rek, loo mën a gis rek lim bu toll noonu. Adada kulli shay'in, limu lu toll ni bépp mbir. Waxi ni Yàlla na ma fegale bi jaay ci darja yonent bi ba'dal yawmi, gannaaw ba tey ji jàlle, ilaa wafaati ba rek sama faatu, ilaa wafaati ba rek sama faatu. Li nga may fegal mooy al bidaxata bidaxa, muy topp bidaxa, wasafa ak desee di, wal xayya ak réer. Moo tax mu ne yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad, di doom ci lu ayu. Yàlla na nga sëlmal ci yonent boobu, julli ci waa këram ak saxaabaam ñëpp, daal di sëlmal ci ñoom. Limu lépp loo mën a gis rek lim bu tolloon, julli ko ci yonent bi ak saxaaba yi, sëlmal ci ñoom. Yàlla na ma fegalee gannaaw ba bis bi jàllee, bis bii may bind xasida gi di Muxaddamatul Xidma. Yàlla na ma fegalee ci darja yonent bi gannaaw ba bis bi jàllee ba keroog may faatu rek. Bu ma topp bi daxa, bu ma jëf jëfi ku dese di wala koo xamee dafa réer. Moo tax mu ne wax ni Yàlla na ma fegale bi jaay ci daraja yonent bi ba'dal yawmi, gannaaw bis bi, ilaa wafaati ba keroog sama faatu. Al bidaata ñett yi mooy al bidaata muy topp bidaa, wasafa ak dese di mooy ni koo xamee ne xel mee dese di, wal xëy ak réer. Xel mu dese di nag mooy ñi nga xam ne dañoo defe ne mën nañoo nax Yàlla. Dégg nga, defe ne ñu muus lañ, nekk ci réer gi, nekk ci naafiq gi, nekk ci weddi Yàlla gi, defe ne mën nañoo nax ni Yàlla. Wa izaa qiila lahum aaminu kamaa aamana naasu qaalu anu'minu kamaa aamana sufahaa'u. Suñu borom nee na ñi nga xam ne tabaarakallahu ay jullit lañ, topp yonent bi, gëm ko, ñeneen ñi bu leen gisee ñi ngi leen di ree naan waaw, xoolal leen ñu topp yonent bi nuñ dofee. Yàlla ne alaa innahum humu sufahaa'u walaakin laa ya'lamuun. Dëgg-dëgg ñoom ñoo ñu des di xel te xamuñ ko. Léeg-léeg nga def ne nit ki dof la, te fekk yow mi koy wax yow ay dof kat, moom ku yeewu la.
Kon mat naa bàyyi xel. Kon nag al bidaata bidaa wa safa ak desedi mooy ni koo xam ne day jëf-jëfi ku desedi, dégg nga, te am nga xel mu ne léng, moom lañ jublu ci safa. Waaye wal xayya ak réer mooy koo xam ne dafa jàdd yoon siraatal mustaqim bakk rek may faatu daal. Yàlla gannaaw bu bis bi jàllee, Yàlla na musal ci bidaa ak jëf-jëf yi koo xam ne dafa desedi wala ak réer. Yàlla nañ ci Yàlla musal ñu nit ba rek ñuy faatu. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaanati, salli Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi, mawlana tey sunu kilifa, Muhammadin trop mooy Muhammad, salili xaalib doom la ci xaalib. Wasalim salmalan ali ci mu wala ali ak ñooñu sama bi ak saabaam ya nga xamee ne sayul manaqib borom ngëneel lañ. Wa taqbal Yàlla na nga nangoo bi jaay ci daraja yonent bi mi ni jëlee ci man jamial makasib mboolem sama fàgguteef. Yow Yàlla, julil ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad, di doom ci xaalib. Xaalib ba tey maam la ci maam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëlmalal ci yonent bi, julli ci waa këram, saabaam, sëlmal ci ñoom. Mu tàggaat saaba yi ne saxaaba yi nga xam ne borom ngëneel lañ. Ngëneel Yàlla yëpp bu yonent bi jàllee, saaba yaa ci ëppale. Yàlla nag ma nangul ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam mboolem loo xam ne man Cheikh Ahmadou Bamba ala Abdul Xadim fàggu naa ko, lépp nang ko nangu. Yàlla nangul sunu fàggu ñu nit. Allahumma sunu borom, noo ngi lay ñaan, sali Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammad, turam mooy Muhammad, salili fixro mooy doomi fixro. Wasalim salmalal Ali ci moom wa ala ali ak ñooñu wa sama bi ak saabaam yi nga xamee ne sawil ajri borom yool lañ, borom payor lañ. Waxi ni Yàlla na ma fegale bi jaay ci darja yonent bi sakaratal mawti méttitug dee wa saabal xabri ak mbugulum bàmmeel. Yow sunu borom, julil ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad, doom la ci fixru. Fixru ba tey ci maami yonent bi ci la bokk. Sëlmalal ci Muhammad moomee di doom ci fixru, julli ci waa këram ak saabam, sëlmal ci ñoom, saaba yi nga xam ne ñoom ñëpp bu tàggaat leen ne borom ajru lañ, muy yool yoolu Yàlla yëpp ñi ci ëppale, ñi nga xam ne payorug Yàlla ñoo ci jiitu tabaarakallahu ànd ak yonent bi mooy saaba yi. Yàlla na nga fegale ci darja yonent bi bu may nekk ci sukuraat, mooy bu métti mukk. Loolu mooy sakaratul mawti. Sakarata mooy nit ki buy faatu sukuraat gu métti te yàgg. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu ne fegal ma ko ci barkeb yonent bi. Waaye ansaabal xabri muy bu ñu dugalee ci bàmmeel ñi di la mbugal la nga daan tooñ Yàlla ci kaw suuf lépp, mu ne Yàlla na ma ko fegale ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma sunu borom, noo ngi lay ñaan, sal Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad, salili Malik kay doomi Malik. Wasalim salmalal ali ci moom wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yépp sawil manasik ñey borom jaamu Yàlla. Wasali wacal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci darjam furaata may mbégteem kulli muslimin bépp aji womatul Yàlla naasik tey aji jaamu Yàlla. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad, doom la ci Malik. Malik ba tey ci maam yonent bi ci la bokk. Sëlmalal ci Muhammad moomee, julli ci waa këram ak saabaam yi nga xam ne ba tey taggaat na leen borom jaamu Yàlla lañ. Foo leen fekk rek dañ daan jaamu seen borom. Yàlla na ma defee man borom Tuubaa ci barke bi yonent bi, képp kuy muslim rek te doon naasik soobu ci yoon Yàlla di jaamu Yàlla na may bigee man borom Tuubaa. Kon ku nekk muslim nekk naasik faaw ngay bigee borom Tuubaa, mëntu ñàkk. Allahumma sunu borom, noo ngi lay ñaan, sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi mawlana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad, salilu nadri mooy doom ci nadru. Wasalim salmalal ali ci moom wa ala ali ak ñooñu wasama bi ak saabaam yi nga xamee ne sawil qadri borom daraja lañ. Waxi ni Yàlla nag ma fegale bi jaay ci daraja yonent bi fii baqiyatu umri lu des ci sama dund jumlatama mboolem la nga xam ne yóot yi mën na maa yeggale lil wisri jëm ci bàkkaar, lil wisri jëm ci bàkkaar ya. Yow sunu borom, jullit ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad, ba tey doom la ci nadru, ba tey nadru ci maamu yonent bi la bokk. Yow Yàlla, sëlmal ci yonent bi, julli ci waa këram ak saabaam, sëlmal ci ñoom. Mu tàggat saaba yi ne saaba yi mooy ñi nga xam ne borom daraja lañ, ñu am daraja lañ fa Yàlla, ñoo féetee kaw ku dul ñoom daraja. Yàlla na ma fegale ci daraja yonent bi lu des sama dund daal nga xam ne war naa koo amaat ci àdduna te faatoo guma. Dama bëgg nag mboolem lu ñuy wax ne nit ki daal jël na ay dàllam sol ko jëm ci luy bijji bàkkaar, wala muy wax luy bijji bàkkaar, wala muy xalaat luy bijji bàkkaar yëpp, lu des ci sama dund daal fegal ma lépp. Wax ni Yàlla na ma fegale bi jaay ci daraja yonent bi fii baqiyatu umri lu des ci sama fan, sama dund yëpp daal, jumlatuma mboolem la nga xamee ne yuudi dana yeggale nit ki lil wisri jëmee ko ci bàkkaar. Yàlla na ci Yàlla musul, Yàlla na Yàlla musal ñu ci ñu nit lu des ci sunu dund. Allahumma sunu borom, noo ngi lay ñaan, sali Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi mawlana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad, salili Kinaana mooy doom ci Kinaana. Wasalim salmalan ali ci moom wa ala ali ak ñoñña wa sama bi ak saabaam yëpp sawil amaana ñee borom amaana la leen Yàlla dénkoon jaaree ko ci yonent bi, matal nañ ko, wàññuñ ci dara. Wala taqini Yàlla na ma fegale bi jaay ci daraja yonent bi naqdal hadi teppi kóllëre wal xiyaana ak wuruj. Yow sunu borom, julil ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci maamam ya mooy salilu Kinaan, doom la ci Kinaan, waaye Kinaana maamam la. Sëlmalal ci yonent boobu, julli ci waa këram ak saabam yi nga xam ne ñooy borom amaana. Mooy amaana gi matal nañ ko ba mat sëkk, wàññuñ ci dara, xëtuñ ci dara. Waaye nag mu ne Yàlla nag ma fegale ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ñuy tuddee teppi kóllëre.
Nekk ci jaamu Yàlla ba yàgg nga wan ko gannaaw, wala Yàlla dénk la amaana ba yàgg nga wan ko gannaaw, ak lu ñuy wax wuruj, mooy def lu wuteeg amaana. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon nag kenn ku nekk war na ñaan suñu borom musal la nga bañ a teppi kóllëre gi dox sa diggante sa borom, wala nga bañ a wuruj Yàlla. Te Yàlla moom yuxaadi'uuna llaaha wallaziina aamanu waaye wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruun. Xam nga wuruj Yàlla moom, nit kuy wuruj Yàlla, ku wax ne day wuruj Yàlla, boppam lay wuruj. Boo wax ne da ngay wuruj Yàlla, suñu borom ne yaa ngi def loo yëgut nag, loo xamut yaa ngi koy def de, sa bopp rek ngay wuruj. Kon nag wala tëq ni Yàlla na ma fegal bi jaay ci daraja yonent bi naqadal hadi teppi kóllëre wal xiyaana ak wuruj. Wuruj baaxut, teppi kóllëre baaxut, Yàlla na ci Yàlla musal. Allahumma yow sunu borom noo ngi la ñaan sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam salil Xusayma mooy doom ci Xusayma wa salim salmaloon alayhi ci moom wa ala ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yépp sawi sakina ñay borom dal ñi amoon xol yu dal lañ taragal Yàlla. Wajal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci daraja yonent bi xendaka fa yow waxendu ak fa yonent bi ka xalil Madina ma mel ni ñi dëkkee Madina. Yow sunu borom Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad doom la ci Xusayma, Xusayma ba tey maam la ci maam yonent bi, maam la ci maam yi nga xamee ne ñooy maam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla na nga sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabam yi nga xamee ne ñu amoon sakina la, mooy xol bu dal, mooy atumaaniinata. Yàlla loolu def na ko fi qulubil mu'minin ci xolub jullit ñi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne lees daalo imaanan maa imaanim. Kon sakina ku nekk ci mooy imaanam waxtu ne day dolleeku di yokk. Yàlla nag ma defee ci daraja yonent bi fa yow Yàlla ak fa yonent bi. Boo demee fa yonent bi dem ci Yàlla, sëriñ bi dafa toll ci Yàlla ak yonent bi mel ni ñi dëkk Madina. Waxoon naa la ñi dëkkee Madina daraja ji ñu am yépp ka fa tëdd rek la mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boo léegi yemal xiyaamee sax am na ramu guñ wax ne moom lay ramu mboolem ñi nekk Madina ñu jën ci Madina. Waaye ñooñu nag kenn jiitul ci ña ko toppoon ba muy métti. Asaabiquuna al awwaluuna minal muhaajiriina wal ansaar allaziina taba'uuhum fi saatil usrati min ba'di maa kaada taziighu quluubu fariiqin minhum summa taaba alayhim innahu bihim ra'uufun rahiim. Kenn jiitul leen ci. Waaye Madina nag moom képp kuñ fasul rek mooy texe nga sa dëkk, waaye daal sa dëgg-dëgg mooy aljana. Kon nag yow sunu borom jullil ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad di doom ci Xusayma, sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saabaam yi nga xam ne borom dal lañ. Yàlla nag ma defee ci daraja yonent bi fa yow Yàlla ak fa yonent bi ma mel ni ñi dëkk Madina ñëpp ñi denc Madina. Allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan sali Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadim turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Salili mudrika mooy doom ci mudrika wa sallim salmalan alayhi ci moom wa ala ali ak ñoña wa sahbi ak mboolem ay saaba wa man ak koo xamee ne adara ko jot na ko bil imaani ci gëm Yàlla war soxna Yàlla na ma war sëgalee bi jaay ci darja yonent bi sallallahu alayhi wasallam an ujaawiruhu ma dëkkaaleeg moom faw fii daarin àdduna ak àllaaxira wa udrika tamay jàkkaarloo moom di ko gis. Yow sunu borom Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad doom la ci mudrika, ba tey mudrika ci maami yonent bi la. Yow sunu borom sëlmalal ci yonent bi, julli ci waa këram ak saaban, sëlmal ci ñoom, waaye bul yem ci ñoom rek de. Képp ko xam ne dafa ñëw ci gannaaw yonent bi gëm Yàlla rek, kooku muy woon bil imaani adraka. Yàlla na ma wërsëgale ci darja yonent bi adduna ak àllaaxira ma dëkkaale yonent bi wa udrika man te di ko gis nag. Nga xam ne fu ne lii yëpp sunu borom may na ko ko. Mooy dem na nag ba wax ne dëkkaal nag yonent bi, dem na ba wax ne sax yonent bi waxtu wu ne ñoom ñaar dañuy jàkkaarloo, bis bu ne, waxtu wu ne, heure bu ne mu ngi togg ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon jullil ci waa këram saabam waman ak képp koo xamee ne adraka jot na leen bil imaani ci gëm Yàlla. Képp koo xamee ne fa na sahaaba yi gëmoon am imaan gu dëgër nga amee ko. Waman ak képp koo xam ne adraka jot na sahaaba yi bil imaani ci gëm Yàlla, Yàlla na nga julliwaale ci moom, sëlmal ci ñoom. War soxna Yàlla na ma wër sigale bi jaay ci daraja yonent bi an ujaawiroo ma dëkkaale ak moom faw fii daare àdduna ak àllaaxira wa udrika tama koy gis mooy may jàkkaarloog moom. Allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan salli Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin turam mooy Muhammad. Salili Ilias mooy doom ci Ilias. Salaatan julli goo xam ne taqini danga ma fegale biyaa ci saw bu julli googu waswasatal xanaasi jax-jaxu saytaane muy nëbbuwaakoon. Wa an yakuna ba dana nekk, wa an yakuna ba dana nekk laxoo ñeel ko mi nii ci man abadan faw Iyas ak naagu. Wasalim salmalan alayhi ci yonent bi wa ala ali ak ñoñña wa bi ak saabam ya nga xam ne al ak yaas way ñaw lañ. Yow sun borom gannaaw bu ma wërsëgale ci darja yonent bi ma dëkkaaleeg moom adduna ak alaxira ba noppi nag te di ko gis ci waxtu wu ne, mooy jot ko di ko gis waxtu ne may gis ak yonent bi. Julliwaatal ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa turam di Muhammad mooy doom ci Ilias. Ilias ba tey ci maam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la bokk. Mu ne julli goo xam ne ci sababu julli googu ci nga may fegalee jaxal-jaxal bi nga xam ne moom la Seytaane am ci xolum nit ki di ko jax-jaxal, te mooy alla ci yuwaswisu fii suduuri naasi mina jinnati wan naas. Seytaane sayaatine nit ñi dañ koy def wala jinne yi, mooy di jax-jaxal xolu doomu aadama. Ay abakil, ay sikk rek, ay neen di nekk ci xolu doomu aadama. Su ko defee muy taamu lu bon, di def lu bon, léppam di seytaane. Seytaane daw ci deretam, léppam bu waxee seytaane la, bu jëfee seytaane la, bu xoolee seytaane la. Am na ci nit ñoo xam noonu lañ mel. Mu ne ci saw bu jul googu nag ci nga may fegalee jax-jaxal seytaane, mooy nëbbuwaakoon alxanaas, mooy koo mëntu gis te Yàlla may ko muy daw sa deret, di daw sa xol. Waaye boo tuddee suñu borom rek, tabaarakallah, mu daw génn. Waaye bu dee sa bakkan moom, dégg nga, tudd Yàlla mën koo defar, faaw nga tàggat ko, faaw nga tàggat ko. Waaye nekku na boo tuddee Yàlla rek sa bakkan defaru. Waaye nag bokk na ci liy sabab bakkan ni ki defar mooy ngay faral di tudd Yàlla. Waaye seytaane moom boo tuddee Yàlla rek mu daw. Kon nag waaye bakkan dafa aajo defar, dafa aajo yar, dafa aajo tàggat. Kon nag mu ne nang ma fegalee ci sababu julli googu jax-jaxal ak seytaane. Su ko defee seytaane nag mujj naagu ci man. Seytaane bu naagoo ci nit ki day dem bàyyi ko, dootu ko mën a yàqale te dootu amati ci moom benn cër. Loolu mooy wax an yakunu lahu minni abadan iyaas. Yàlla sëlmal ci yonent bi, julli ci waa këram ak saabam yi nga xam ne ñoom ñëpp al akyaas mooy ñu ñaw lañ, ñu yeew, ñu muus, ñu ràññeeku, ñoo xam ne jaamu Yàlla rek moo leen ñoroon. Kooku mooy akyaas, moo ñu ñaw. Allahumma sunu borom, noo ngi leen ñaan sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, o mawlaana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, salili mu dar mooy doom ci mu dar, wasalim salmalan alayhi ci moom, wa ala ali ak ñoñ ña, wason bi ak saabaam yi nga xam ne sawi saadati borom texe lañ, wa safar ak tuufu. Wajal ni Yàlla na ma defee bi jaay ci darja yonent bi. Kaman ma mel ni ña nga xamee ne, dégg nga, sayida fekkee nañ jamiha xaswaati, mboolem xare yonent bi doon xare, waxa dar ta ñu teewee ko. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad, doom la ci Mudar. Mudar ci maam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la bokk. Sëlmalal ci moom Mudar, mu sëlmalal ci moom yonent boobu nga xam ne doom la ci Mudar. Julli ci waa këram ak saxaabaam yi nga xam ne borom texe lañ ak tuufu, texe nañ ci seen borom, seen añ ëllëg yawmal qiyaam ak ci barsàq yëpp mooy fayuk suñu borom. Waaye am nañ safar, mooy tuufu lañ doon wut ci àdduna yëpp am nañ ko. Yàlla nag ma boole ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ma mel ni mboolem ñi fekke woon xare ya te teewe ko yëpp, payoor bañ ca am, ma mel ni teewe hu moon xare ba ca saahir, waaye nag ñëw gi ma ñëw seen gannaaw mel na ni fekkee naa ko. Wajal ni Yàlla nag ma defee bi jaay ci darajaam kaman ma mel ni ña nga xamee ne sahida fekkee nañ jamiha xaswaati, mboolem xarem ya, wax dar ta ñu teewee ko. Mboolem ñi fekke woon xare te teewe ko, daan bocc seen jaasire, daan xeex ngir yëkkati diine lislaam, naa mel ni nag ku ko teewee. Loolu nag man nga ko def ko ci barkeb yonent bi. Te xasida gannaaw géej gi ba ci géej gi sax da ngay dégg mu ne sahida lillahu bi anni wahidu min ahli badrin ma anni jahidu. Kon wax na ko ci barab yu bëri nee Yàlla may na ko dem ba ne daxaam ji rek, daxaam ji rek moo tolloog deret yi ña doon tuuru ca xare Badar. Kon kooku ki bind xasida gi mooy kan? Ki nga xam ne moo taalif xasida gi mooy kan kon? Te itam nee na xalima gi may bindee nii moo tolloog seen jaasit ya. Léegi kon ki bind xasida gi mooy kan? Kenn xamut ko. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan kon sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, mawlana, tey sunu kilifa, Muhammadin, turam mooy Muhammad, salili Nisaar mooy doom ci Nisaar, wasalim Yàlla nga sëlmal ali ci ma wa ala ali ak ñoñ na wasama bi ak saabaam yëpp, sawit mahamidi ñay borom sant Yàlla, wal faqaar ak ndam. Wax fi ni Yàlla na ma fegale, dégg nga, bi jaayi ci darajaam yaakaar fi yow mi aji fekk ji kuluma lépp loo xam ne fii nekk na ca makrun pexe aw ixtara wala ak wor. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad, doom la ci Nisaar. Nisaar ci maami yonent bi la bokk. Yàlla sëlmal ci moom, jullil ci waa këram ak saabam yi nga xamee ne borom mahamid mooy sant seen borom ak ndam. Lépp lu ñuy ndamoo, saxaaba yi ñoo ci jiitu. Lépp lu ñuy tiitaroo ci jëf ju baax, saxaaba yi ñoo ci jiitu. Lépp luy sant ñoo ci jiitu. Kon nag Yàlla na nga julli ci saxaaba yooyu nga xam ne borom sant Yàlla lañ, waaye borom faqaar lañ, muy ndam. Ñoom de war nañoo ndamu de, ndax li leen Yàlla may yépp mayul ko kenn ci xeetu yonent bi. Yàlla na ma fegal yow mi aji fekk ji, yow mi nga xam ne lépp mën nga koo fekk, pexe mu jaam rabbu mën nga koo tepparti mu këpp ci kawam. Kon nag Yàlla na ma fegal yow mi aji fekk ci daraja yonent bi lépp loo xam ne buñ ko xoolee gis ci ne lii am pexe la wala ak woru. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Wax fi ne Yàlla na ma fegale bi jaay ci daraja yonent bi yaa kaafi yow mi aji fekk ji kullama lépp loo xam ne fii nekk na ci makrun pexe aw ixtaar wala ak wor. Lépp loo xam ne ak wor moo ci nekk, ak wore rek wala pexe moo ci nekk rek, Yàlla musal ma ca, ndax ñaar yi benn baaxul ca, ku ci tàbbi rek mën nga ko. Sab noon bu lay pexal mën na laa alak, ki lay pexel itam kasaalik naka noonu mën na laa wor. Allahumma yow sunu borom, noo ngi lay ñaan sali Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina, ci kaw sunu sang bi, mawlaana, tey sunu kilifa.
Muhammadin turam mooy Muhammad sallallahu alayhi wasallam, salili mahat di doom ci mahat. Salaatan julli goo xamee ne tafooxu dana kawe kulla haddin bépp limite, kulla haddin bépp dayo waxadit ak limite. Wasalim Yàlla na nga sëlmal Ali ci moom, wa ala Ali ak ñoño wa bi ak saabaam yépp. Sayul madat ñey borom xéewal, sayul madat ñey borom tëbbu xéewal. Wajal ni Yàlla na ma defee bi jaay ci darja yonent bi busra ma doon bégte man borom Tuuba kullu si rasat képp kuy borom jub. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad, doom la ci Mahat. Julli goo xamee ne dana kawe kulla haddin mooy dayo bu ne rek wala lim bu ne, maanaam lépp lu ñuy lim wala mu am dayo, julli gi ci boppam moo koy féetee kaw. Yàlla na nga sëlmal ci yonent bi, julli ci waa këram ak saabaam, sëlmal ci ñoom. Saxaaba yi mooy ñan? Mu taggaat leen, mu ne booy mooy borom madat. Madat mooy saxaaba yi ñu Yàlla may xéewal lañ, seen xéewal du jeex lul rek suñ borom dolli na leen. Yàlla nag ma defee ci darja yonent bi képp kuy jub rek, képp ku jub rek tegee ci yoon siraat mustaqim, man borom Tuubaa du ñàkk mu di ma bégee. Loolu yëpp Yàlla may na ko ko. Allahumma yi sunu borom, noo ngi lay ñaan sali Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin, turam mooy Muhammad, salili hadna di doom ci Hadnaan. Salaatan julli goo xamee ne te joodu da nga tabee lii ñeel ma biyaa ci soobu julli googu bil xufraanu njéggal wa ridwaani ak sa ngërëm. Wasalim Yàlla na nga sëlmal alayhi ci yonent bi wa ala Ali ak ñoña wa sama bi ak saabaam yi nga xamee sawil iqaani borom iqaan lañ, muy borom kóllite, borom wóolu lañ Yàlla ci dikku àlaxira. Amin, Yàlla nga nangu ñaan. Yaa rabal alamin, yow Yàlla muy borom bi defi. Yaa raxmaanu, yow muy xéwalaa kon ñëpp ci àdduna. Yaa rahimu, yow muy aji yërëm ku lu soob ci àlaxira. Yaa xanaanu, yow ñeewantuwaa koon bi. Yaa manaanu, yow xéwalaa koon bi. Yow sunu borom, Yàlla na nga julli ci yonent bi di sunu sang, di sunu kilifa, turam di Muhammad, doom la ci Adnaan. Adnaan nag mooy maam ji mujj, mooy ñaar fukkeelu maam ci maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne julli goo xam ne nag ci nga may mayee man borom Tuubaa ci soobu julli googu, jéggal ma fawto dootoo ma toppatee bàkkaar, waaye defal ma ci sa ngërëm, dégg nga? Waaye sëlmalal ci yonent bi, julli ci waa këram ak saabaam yi nga xam ne borom iqaan lañ, mooy àllaaxira di ko guddee, waaye wóor na leen péng ne danañ dajeeg seen borom mu fay leen. Kooku mooy iqaan. Yàlla nga nangu ñaan, yow Yàlla muy borom bi defi, yow muy xéewalaa kon ñëpp ci àdduna, te yaa jërëm ko soob ci àllaaxira, te yaa jërëm ku lu soob ci àllaaxira, tey ñeewantuwaa koon. Kooku siixutul mu baalaxale Yàlla dañun mukk di ñeewantuwaa koon. Yow mi nga xam ne yow Yàlla ba tey xéewalaa koon nga. Kon maami yonent bi sallallahu alayhi wasallam 20 yooyu la mooy jeex nañ. Moo tax mu daanee tur Yàlla yooyu di Rahman ak Rahim ak Anaan ak Manaan. Rahman mooy kiy xéewal ñëpp ci àdduna. Rahim di aji yërëm ku ko soob ci àllaaxira. Anaanu doon borom yërmande ji nga xam ne dafa jéggi dayoo. Kooku mooy xanaanu, mooy yërëmaakoon. Moom lañ koy firee mooy ku bari ñeewantu, ku bari yërmande. Yaa xanaanu, kooku mooy yërëmaakoon ba. Yaa manaanu, kooku mooy xéewalaakoon ba. Benn bu ci nekk siixutul mubaalaxa la. Yàlla dañu mukk di ko def muy tukkee ci moom ñëw ci jàmm bi. Kon nag mu yeggali xasida gi ne: allahumma, yow sunu borom, innaka naka yow, ah jeex na nag, amartani digal nga ma fii kitaabika ci sa téere bi. Ah, ñëpp lañ ko digal sax, waaye comme moom jëfee na ko ba noppi, mu ngi koy wax na ko noppi naa nag. Allahumma, yow sunu borom, innaka naka yow amartani digal nga ma fii kitaabika ci sa téere bi di alquran bi an usaliyati ma julli wa usalimati ma sëlmal ala habibika ci sa sop bi sayyidina kay sunu sang Muhammadin, turam mooy Muhammad. Sala Yàlla na nga julli allah yow Yàlla taala yow mi aji kawe alay ci Muhammad wa sallama ta nga sëlmal ci moom. Léegi nag fa ajabtu ko wuyu naa la ilaa ma amartani jëm ci li nga xam ne digal nga ma bii ca loole. Wa jaxaltu def naa xaasal kitaab bii téere muqaddamatan muy lu ñu jiital ci julli ci yonent bi. Fa taqbal haa, waay Yàlla na nga ko nangu mi ni jëlee ko ci man, man jàmbu xew bi, bi fadlika nangu ko rek ci sa ngëneel, bu ko def ci sa mandu de. Woo joodi ko nangu ko rek ci sa tab, bu ko def ci sa mandu de. Wa karamika nangu ko rek ci sa tedd nga. Wa taqbal Yàlla nga nangu jamiha ma mboolem la nga xam ne yaati dana dikk ba daa ci gannaawam ga. Ma def ci ay xasida te xasida yeneen yëpp ci lañ bokk, Mafatihul Bichri, Jaali Batoog Nooru Daare ni yeneen yoo xam ne ay junne junne téere lañ nga xam ne kenn mënul di lim yëpp, ñoo nañ ci gannaaw Muqaddamatul Xidma. Yàlla nangul ko Muqaddamatul Xidma ak yooyu yëpp. Liggéey bi moo tax suñu borom nangul ko yay xawee sa ñëwaat yëpp. Moo tax mu ne wa taqbal Yàlla nga nangul jamii ma mboolem la nga xamee ne yaati dana dikk ba daa ci gannaawam. Xasida gu sëñ bi bindaan rek mu jëm julli ci yonent bi wala anam bu mën a doon rek, Yàlla nangu na ko ci barke Muqaddamatul Xidma. Wajaal Yàlla na nga def kul xarfin wépp xaraf min haa ci xasida gi di Muqaddamatul Xidma muwaafiqan muy aji dëppoog li ma tuhibu comme ni nga ko bëggee wa tax daa te gërëmee ko noonee bi jaahil musala ci darajaay ka ñuy julli alayhi ci moom biyaa ci soobu julli googu. Allahumma yow sunu borom, ini man kat muqirun aji sax la la dàkk la ka ñeel la bil kamaani melokaani mat yëpp wal jalaali ak melokaani màgg yëpp xëy ba yëpp wal jamaali ak melokaani taar yëpp wa taqadusi ak sellal xan kulima walis lépp loo xam ne laa yeliqu yellut bi ko ci yow minal awsaafi ci xeeti melokaan yi. Wa muqirun aji saxlal la li rasulika ñeel sa yonent bi. Sala Yàlla ni nga julli allah yow Yàlla taala yow mi aji kawe Ali ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa sallama te nga sëlmal ci moom. Aji saxlal laa ko moom yonent ba bi li tisaafi ci ak sell Bi kulli ma ci lépp loo xam ne yan ba xëy kooku dana yella an yetta sifa ba ñu melal bii ci yonent bi minal awsaafi ci xeeti melo yi. Wa muqinun aji saxalal la li jëmeel anbiya ñeel mboolem ñi nga solo te yónni hoo leen, wal mursalina ak ñi nga solo te yónni leen ñëpp, bi litisaafi ci melokaanu sell bi ma loo xam ne dana yell, bi ma loo xamee ne yeliixu dana yell biim ca ñoom, biim ca ñoom minal awsaafi tukkee ci melokaan yu rafet ya. Wa muqinun aji saxalal la lil malaayikati ñeel say malaaka bi litisaafi ci ak sell bi maa ci loo xam ne yeliixu dana yell biim ci ñoom minal awsaafi ci xeeti melokaan yi rafet yëpp. Fa salli kon nag Yàlla na nga julli wa salim te sëlmal ala sayyidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa wa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow Muhammadim turam mooy Muhammad. Sala Yàlla na nga julli allahu yow Yàlla taala yow mi aji kawe alay ci yonent bi wa sallama te nga sëlmal ci moom. Wa ba tey noonu laa koy defee, nga julli ci yonent bi sëlmal ci moom. Wa ba tey jullil ak sëlmal ala jameel anbiya yi ci mboolem ñi nga solo te yónni hoo leen, wal mursalina ak ñi nga solo ba noppi yónni leen. Wa ala ali jullil ci waa këram ñëpp wa sama bi ak saabaam yëpp salaatan julli wa tasas wa salaaman ak sëlmal goo xamee ne tuddu xilu nii da nga ma dugalee bii maa ci soobu julli go ak sëlmal googee fii daaree ne ëdduna ak àllaaxira fii ne ka ma dugg ci sa biir kaaraange allati kaaraange ga nga xamee ne man daqala ku tàbbi fii ca biiram amee dana mucc min asaabika ci sa mbugal. Amin, Yàlla nga nangu ñaan. Yaa rabbal alamin, yow Yàlla mi borom bindee bi. Alhamdu mboolem xeeti cant yee ñeent yëpp lii lay aji sax la ñeel Yàlla allati Yàlla mi nga xamee ne xadaanaa gindi nañu li xaasaa ci lii wa maa kunaa nekk nu li nahtadiya di yooyu gindeeku de lawlaa an hadanaa su taxtoon ni gindi gum nu gindi allahu Yàlla ko noonu duñ fi dugg de, duñ nekk ci lii de. Wa axiru daxwaana mujj sunu càkkuteef mooy anil hamdu mboolem xeeti melukaan yu rafet yëpp lii lay aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin Yàlla muy borom bindeef yi. Lam tàmbalee woon rek loolu la tëjee. Mu ne yow sunu borom, yow kat man borom Tuubaa yaa ma digal ci sa téere bi di alquran fi kitaabika mooy li Yàlla wax inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Moo xool moo tax sax aaya ji indi na ko ci biir xasida gi juróom-ñeenti yoon. Yow Yàlla man borom Tuubaa yaa ma sant ndax yaa ne yaa ayyuhallazina amanu, kon sëñ bi dafa xam boppam waaye ñëpp la ko Yàlla sant. Mu ne ko yaa ma sant ci sa téere bi di alquran ma dégg ko jàng ko. Yaa ma sant ma julli ci sëlmal ci yonent bi di sa soppe di sunu sang turam di Muhammad. Yow Yàlla muy aji kawe ji Yàlla na nga julli ci Muhammad te sëlmal ci moom. Yaa ma ko sant kon nag moo tax mu wuyu la jëm ci li nga ma sant. Yàlla kum digal danga ko war wuyu ci lam la sant. Su ko defee nag comme wuyu naa la waaye nag dama taalif téere bii di Muqaddamatul Xidma def ko mooy muqaddama. Muqaddama mooy loo xamee ne dama koo tàmbalee rek jiital ko waaye am na leneen luy ñëwaat ci gannaawam. Mu ne nag muqaddama la muy lu ñu jiital ci julli ci yonent bi ngir damaa ñëw ngir wuyee sa santaane bi yaay lislaam na sallallahu alayhi wa sallam tasliman. Kon nag def naa ko ba noppi, Yàlla na ma ko nangul ci sa ngëneel ak ci sa tab ak ci sa tedd nga. Waaye mboolem loo xamee ne danaa ko bindaat ci gannaaw gi rek na ma ko nangul. Waaye xaraf wu ci nekk na nga ko def mu dëppoog ni nga ko bëggee. Xaraf wu ci nekk Muqaddamatul Xidma kon man ngaa garanti ne na ko Yàlla bëggee rek noonu la ko sëñ bi defee, na ko Yàlla gërëmee rek noonu la ko sëñ bi defee. Mu ne nag Yàlla na nga def yëpp xaraf ci xarafu xasida gi muy aji dëppoog ni nga ko bëggee te gërëmee ko noone. Waaye nag ni ma la koy dagaanee ci darajaay ka ñuy julli ci moom ci saw bu julli gi nga xam ne moom laa julli ci moom te mooy biha. Mu commencé nag Yàlla la njëkk a saxalal la yell ci moom, saxal ko yonent ya, saxal ko malayka ya. Moo tax yow sunu borom maa ngi lay saxalal mboolem melokaana mat yi ak màgg ak taar. Lépp lu ñuy wax sifatul kamaliya wala jalaliya wala jamaliya yëpp maa ngi la koy saxalal na daal yow rek ci la jekk ku ko sol mu cëkk. Waaye maa ngi lay sellalal di la sëri lépp lu yellut ci yow ci xeeti melokaan yi. Bépp melokaan wax ne dafa niroog melokaan mbindeef rek yellut ci Yàlla maa ngi koy sëril Yàlla. Waaye maa ngi saxalal sa yonent bi di sa ndaw li nga yónni ci ñëpp. Yow Yàlla muy aji kawe ji jullil ci yonent bi te sëlmal ci moom. Waaye lépp loo xam ne yell na ñi di ko melal yonent bi ci xeeti melokaan yi rafet rek maa ngi ko koy melal ba tey. Waaye maa ngi saxal ba tey mboolem anbiya yi ak mursalina, mboolem loo xam ne ay melokaan la yoo xam ne yell na ñi di leen ko melal maa ngi leen koy melal ñoom ñëpp. Kon kooku tabaarakallaahu kenn xamul xasida gi Muqaddamatul Xidma njëriñ li ci nekk. Waaye ba tey wa muqirun lil malaikati bi littisaafi bi maa yaliqu bi minal awsaafi. Malaayika yi itam maa ngi leen di saxalal ci ak sell lépp loo xamee ne dafa ay melokaana lu yell ci ñoom rek maa ngi leen koy saxalal. Kon kenn ku nekk sa xàq rek la yell ci yow gannaaw ba mu ko joxee Yàlla ñoom it da leen koy jox. Moo tax ne wa muqirun lil malaikati bi littisaafi, malaayika yi daal say malaaka yëpp dugg maa ngi leen di saxalal ak sell. Waaye nag la ma leen di saxalal mooy la yell ci ñoom ci xeeti melo ndax am na yoo xamee ne kat yellut ci ñoom. Waaw kay. Yow sunu borom kon nag Yàlla na nga julli te sëlmal ci yonent bi di sunu sang di sunu kilifa di sunu wasila jëm ci yow turam di Muhammad. Yow Yàlla, Yàlla na nga julli yow Yàlla muy aji kawe ci yonent bi te sëlmal ci moom. Waaye itam Yàlla na nga julli ci mboolem anbiya yi ak mursalin yi ñi nga jox xam-xamu nubuwa ne leen bu leen dem yónni humu leen ak ñi nga jox xam-xamu nubuwa di mursalin ba ñëpp yónni leen. Yàlla na nga julli ci waa kër yonent bi ak saxaabaam yëpp.
Julli ak sëlmal goo xamee ne ci sababu julli googee ci nga may dugalee yow Yàlla àdduna ak àllaaxira, ci sa biir tata gi nga xamee ne, ci sa biir kaaraange gi nga xamee ne képp ko ci dugg rek dana am sécurité ba dana mucc ci sa mbugal mi ngay mbugal ëllëg yawmal xiyaam. Yàlla nga nangu ñaan yow Yàlla yu borom bi defi. Mu tëjee ko nag benn ay ci Alquran nga xam ne buñ demee ba dugg aljana ba toog ci lañ koy wax ngir sant Yàlla, ndax Yàlla kum dugal aljana ci mbaaxam rek ak ngëneelam la. Moo tax nag mu indi ko tëjee ko, mooy cant ñeel na Yàlla mi ñu gindi ci lii, Yàlla mi ñu dugal ci aljana ji daal. Ah, cant daal ñeel na ko. Te itam mosu woon fekk ne mosuñ xoon jàpp ne danañ ñëw ba tàbbi fi bu taxtoo li ñu fi Yàlla gindi. Kon ay ji li muy tegtal rek mooy nit ki lépp lu mu nekk rek, bu fekkee lu baax la wala fay Yàlla la, Yàlla moo ko ci dugal rek, waaye itam jëfalut Yàlla sax lu nu toll. Kon nag cant ñeel Yàlla mi ñu gindi ci lii te nekk ñu woon sax di way gindeeku su fekkoon ne Yàlla gindul ñu dugal ñu fi. Kon nag mujj sunu càkkutéef daal mooy li ñuy wax ci biir aljana yi, mooy cant yëpp daal nañ ko delloo ci Yàlla, Yàlla rek la ñeel moom muy borom bi defi. Moo tax mu ne alhamdu mboolem xeeti cant yee ñeent yëpp li lay aji sax la ñeel Yàlla. Ale ci Yàlla mi xam ne xadaana gindi nañu li xaasaa ci lii. Boo ko doon firi nga ne ci xasida gi Yàlla gindi nañ ci ñiy julli ci yonent bi, kon nag Yàlla moom la ñuy cant. Wa maa kunaa te nekk noo li nax di way gindeeku ci lii. Lawla an xadaana su taxutoonu gindi gi nga xam ne moom la ñu gindi bañ nekk ci lii allahu Yàlla. Kon nag rek li ñu war suñu diggante suñu borom mooy wa axiru daxwaana, mu jig suñu càkkuteef daal, mu jig suñu wax yëpp, moo di ani hamdu naka xeeti cant yëpp li lay aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin, Yàlla muy borom bi dee fi. Kon lii moo di xasida ak Muqaddamatul Xidma fii salaati ala nabi rahma li Seyxul Xadim kaan loxo bi kërmil baqul Xadim. Ngeen di ci doon ànd ak seen ndongol daara Ibrahima Seck. Kàddu gi di bay ko fii ci Touba Kaolack gi mi baaxoo bay ko. Kon nag buñ xoolee turu Muhammad yëpp yi fi ñëw, kooku mi ngi toll ci 799 ñoo fi ñëw ci turu Muhammad yi. Tarjumaan ju njëkk ja indi na fi 12 turu Muhammad. Buntu bu njëkk bi 87 turu Muhammad, ba ca topp 23, ba ca topp 8, ba ca topp 4, ba ca topp 8, ba ca topp 41, ba ca topp 23, ba ca topp 9, ba ca topp 38, ba ca topp 29, ba ca topp 9, ba ca topp 18, ba ca topp 8, ba ca topp 61, ba ca topp 3, ba ca topp 7, ba ca topp 2, ba ca topp 38, ba ca topp 7, ba ca 7, ba ca topp 9, ba ca topp 17, ba ca topp 10, ba ca topp 5, ba ca topp moo ci gën a bëri mooy 208, ba ca topp mooy 48, ba ca topp mooy 10, tabaarakallahu, ba ca topp mooy 19, ba ca topp mooy 2, moo ci gën a tuuti. Tabaarakallahu, li nga xamee ne moom la mujjee indi nag ci turu Muhammad ya mooy lii ñu doon jàng, kooku 36 indi na fi Muhammad. Gannaaw ba nga xamee ne julli yam doon julli ci yonent bi jeex na, turu Muhammad yam indiwaat yëpp boo ko xoolee tabaarakallahu mi ngi toll ci 36 yëpp boo ko boolee. Ah, dégg nga limu tur yonent bi yëpp, waaye tur yi di Muhammad laa wax nag yëpp 799 muy, dégg nga, 800 tur bu manqué benn tur, lépp mu def ko ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di indi turu Muhammad. Kon loolu turu Muhammad yi rek la, waaye bunt yi 28 la. Buntu bi ci njëkk mooy xarful hamsa, 86 tur la fi indi. Xarful baa kooku 22 la fi indi. Xarfu taa yi ak musanaati fawqiyati kooku 6 tur la fi indi. Xarfu saa yi al musalasa kooku 2 la fi indi. Xarful jim gi 6 la fi indi. Xarful haa yi al muhmalati kooku 38 la fi indi. Xarful xaa yi al muhjamati kooku tabaarakallaa 23 la fi indi. Xarfu daali al muhmalati kooku 9 la fi indi. Xarfu saadi al muhjamati kooku 38 la fi indi. Xarfu ra i 29 la fi indi. Xarfu saa yi 9 la fi indi. Xarfu siin al muhmala kooku 18 la fi indi. Xarfu siin al muhjama kooku 8 la fi indi. Xarfu saadi al muhmala kooku 60 tur la fi indi. Xarfu daadi al muhjamati kooku 3 tur la fi indi. Xarfu taay al muhmalati kooku 7 tur la fi indi. Xarfu saay al muhjamati kooku 2 tur la fi indi. Xarful ayni al muhmalati 38 tur la fi indi. Xarful xayni al muhjamati kooku 7 tur la fi indi. Xarful faa i 9 tur la fi indi. Xarful qaaf kooku 17 tur la fi indi. Xarful kaaf 10 tur la fi indi. Xarful lam tabaarakallahu 5 tur yonent bi la fi indi. Waaye itam xarful miim 208 la fi indi. Waaye itam xarful nuun 45 tur la fi indi. Xarful haa i 8 tur la fi indi. Xarful waawi 17 tur la fi indi. Xarful yaa moom benn tur rek la fi indi, moo ci gën a wéet ndax turu Yaasin wii di yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom rek la fi indi. Yii yëpp boo ko xoolee tabaarakallahu moo lay jox 731. Kon dañoo defe woon ne waaye xëy na mool yi di wutee ndax xasida la goo xam ne gu naqadee xam la. Boo gisee mool yi di faral di wute yëpp, wala léeg-léeg nit bindu ko juum indi tur yi ñi indu ñi, xasida gi moo toll noonu rek. Mooy xasida goo xam ne gu naqadee mucc la. Pour nga fekk xasida goo xam xasida gi ci Muxaddamatul Xidma mool boo xam ne correct na, jaar na yoon, ba lépp mat bëri na nag. Waaye yi ëpp ci mool yi boo koy xool tabaarakallahu day am ay manqué. Mool bii ñu tiim nag moom defe naa ne mool bu wér-wér la. Kon boo ci boolee 20 tur yi nga xam ne mooy turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te itam mu di ko tuddee ay maamam, nga xam ne day julli ci yonent Muhammadu Salili mu dar Salili Nisaar, 20 tur la. Kooku boo ko boolanteeg 731 moo lay jox 751 ci ay tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lépp rek saa bu waxee allahumma salli rek julli ci yonent bi. Waaye nag 731 nag moom téere bi ñu yor 731 ci la wax allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, dégg nga, Muhammadin nangam, Muhammadin nangam, nga xam ne saa bu julli ci yonent bi wax allahumma julli ci yonent bi rek dañuy indi turu Muhammad, mais nag da cay teg yeneen tur, dégg nga, moo xam tur woo xam ne ci langue arab la, wala woo xam ne ci arabiyan la, wala boo xam ne nekkul nag ci arab xajam la. Waaye gis nga ne turu Muhammad yi moom laa la waxoon 799 ya mooy billahi lasi, baatab billahi bi mu njëkk gëñ allasi moo tolloog turu Muhammad yi ñëw ci biir yëpp. Moo tax bi may tàmbalee waxoon naa leen sëñ bi lu mu gëñ rek ci njëlbeenu xasida benn tolloog na xaraf ya, wala mu tolloog tur ya, wala mu tolloog nangam. Dont nag yow mënoo xam la ci sëñ bi na mu dëgg dëgg dëgg. Waaye itam booy xool li mu salaatu ala nabi yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu Maxtaar lahu tudd na ko ci biir tarjuma ju njëkk ji, indi na fi huit salaatu ala nabi. Boo boolee sallallahu taala alayhi wa sallam yi ñëw yëpp huit la. Waaye itam buntu bu njëkk bi 86 salaatu ala nabi, buntu ba ca topp 22, ba ca topp 7, ba ca topp 3, ba ca topp 7, ba ca topp 39, ba ca topp 23, ba ca topp 9, ba ca topp 38, ba ca topp 29, ba ca topp 9, ba ca topp 18, ba ca topp 8, ba ca topp 60, ba ca topp 3, ba ca topp 7, ba ca topp 3, ba ca topp 38, ba ca topp 7, ba ca topp 9, ba ca topp 17, ba ca topp 10, ba ca topp 5, ba ca topp 208, dégg nga, ba ca topp 47, ba ca topp 9, ba ca topp 18, ba ca topp 1, ba ca topp 34. Lii yëpp moom la julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye loolu du salaatu yi, allahuma yi moom lay wax. Allahuma yi ci boppam moom la indi lim bii muy 802 allahuma, mooy boo mooy dellu ci Sénégal rek. Sénégal 401 la. 401 plus 2 kooku moo lay jox 802, mooy limi allahuma yi nekk ci biir xasida gi lépp. Tarjumaan ju njëkk ji mooy 8, ba ca topp 86, ba ca topp 22, ba ca topp 7, ba ca topp 3, ba ca topp 7, ba ca topp 39, ba ca topp 23, ba ca topp 9, ba ca topp 38, ba ca topp 29, ba ca topp 9, ba ca topp 18, ba ca topp 8, ba ca topp 60, ba ca topp 3, ba ca topp 7, ba ca topp 3, ba ca topp 38, ba ca topp 7, ba ca topp 9, ba ca topp 17, ba ca topp 10, ba ca topp 5, ba ca topp 218, kon ba ca topp 47, ba ca topp 9, ba ca topp 18, ba ca topp 1, muy benn, te mooy bi gën a gàtt mooy buntu yaa bi. Waaye itam bi mujj mi ngi ci indi tabaarakallahu, dégg nga, 34 allahuma. Allahuma yëpp boo ko xoolee 802 la lay jox, mooy Sénégal rek. 802 moom la lay jox. Loolu mooy dellu rek ci maxnaa Sénégal. Waaye boo xoolee salaatu al nabi mooy 809. Salaatu 809 la, loolu mooy dellu billahi lësi. Gis nga billahi lësi boobu mu gëñoon 809 la boo ko àndadee. Billahi lësi mooy salaatu al nabi. Booy xool tarjumaan ji sallallahu taala alayhi wa sallam yëpp nag da nga koy kontaale. Tarjumaan ji njëkk ji ñëw na ci 19, buntu bu njëkk bi 87, ba ci topp 23, ba ci topp 8, ba ci topp 4, ba ci topp 8, ba ci topp 41, ba ca topp 23, ba ca topp 9, ba ca topp 38, ba ca topp 29, ba ca topp 9, ba ca topp 18, ba ca topp 8, ba ca topp 60, ba ca topp 3, ba ca topp 7, ba ca topp 2, ba ca topp 38, ba ca topp 7, ba ca topp 9, ba ca topp 17, ba ca topp 10, ba ca topp 5, ba ca topp tabaarakallahu muy 208, ba ca topp 49, ba ca topp 10, ba ca topp 19, ba ca topp 2, ba ca mujj nag mooy 39. Salaatu yi mujj yi nga xam ne ci lay julli ci yonent bi, dégg nga, di sëlmal di tudd ay maamam. Booy xool salaatu yooyu yëpp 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 39 la. Li ko tàmbale ci buntu yaa ba xasida gi jeex, bu buntu yaa bi mujj ba xasida gi jeex, salaatu yooyu yëpp 39 salaatu la. Yëpp yëpp boo ko xoolee moo lay jox 809 mu tolloog billahi lësi. Billahi lësi gu mu gëñoon nga xam ne moom la njëkk a tudd ci xasida gi, salaatu yi noonu lañ toll, dégg nga. Bu dee turu yonent bi nag wax naa la mooy 799 moo tolloo rek billahi lasi, nga xam ne doo indi yaagi. Mooy boo indee yaagi rek mooy tolloog salaatu ala nabi yi. Boo indee yaagi mooy tolloog salaatu ala nabi, waaye nag boo indee turu Muhammad yi dong 799 la, mooy 800 bu manqué benn.
Dégg nga? Kon loolu yëpp nekk ay kéemaan yoo xam ne mi ngi ci biir xasida gi. Waaye allahuma yi nga xam ne moom lay wax, allahuma nangam, maa ngi lay ñaan Yàlla nga julli ci Yonent bi, baatu allahuma yi rek moo tolloog Sénégal. Allahuma, allahuma 802 la ko indi fii. Kon nag xasida gaa ngi noonu du Muqaddamatul Xidma giñ loon doon toppal. Yàlla dogal na ne noppi na. Kon salaatu yëpp moo tolloog billahi lësi rek. Wala boo ko yóbbee ci laasa billahi, mooy koo xam ne dafa wéedu ci Yàlla, mooy limu salaatu yi. Boo ko jëlee billahi lësi, mooy Yàlla mi may gëñ rek. Laa ilaha illa wal karimul xalimu xayaati wa mamaati wa sakanaati ma sayyidina Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam. Salaatu yëpp daal mooy 809 tolloog billahi lësi wala laasa billahi. Boo jëlee nag tabaarakallaahu allahuma yëpp mooy 802 tolloog Sénégal rek. Waaye itam boo jëlee itam turu Muhammad yi, turu Muhammad yi 799 la, mooy 800 bu manqué benn, ba tey moo lay jox rek tabaarakallaahu billahi lasi. Nga xam ne doo indi yaagi, ndax boo indi yaagi rek salaatu ala nabi lim bopp la lay jox. Kon xasida gaangoog di xasida gu bari njëriñ, di xasida gu yaakaaru, di xasida gu nangu. Ay xarafam yépp jaamu Yàlla yoo xam ne kenn mënu koo lim. Moo tax benn Muqaddamatul Xidma damay wax na rek dana dox diggante nit ki xeeti jafe-jafe yépp, dana dox diggante nit ki ak safaraw aduna ak safaraw barsaq ak safaraw yowmal xiyaam. Waxuma la nag ki ko tëqoog moom def ko muy ak xasidaam. Kon loolu la Yàlla dogal, loolu la Yàlla nangoo xasida gi. Moo tax sax lim baaxoo di tudd yeneen xasida yi tuddeewul ko ko, mooy tuddee ko xasida kitaab la koy tuddee kitaab. Jàng nañ ci barab yu bari ci biir xasida gi mu koy tuddee baatab kitaab, di wane kon téere la. Comme ni ngay gisee alquran, ñi ne alquran ab téere la, noonu la mel ci biir xasida yi, moom it kitaab la, ab téere bu mat sëkk la, lépp jëm ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te Yàlla nangu lépp. Kon Yàlla na Yàlla fayul sëriñ bi. Noo ngi jéggalu mboolem ñi doon topp xasida gi, njuumte yi nga xam ne nekk na ci yëpp ci firi mi. Na ngeen xam ne seen mbokkom taalibe rek la, koo xam ne itam yëpp mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xasida yi, te di ñaan sunu borom defal ko ci taalibe guñ nangu ak ngërëm lu sax dàkk ak wërsëgu yaatu woo xamee ne tabaarakallahu danañ gën a mën a jekku ci ay jumtuwaay ci gën a mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci saayir ak baatin. Kon noo ngi sàkku ñëpp ñu ñaanal nu ko. Seen mbokkum taalibe moo doon leeral xasida gi di Muxaddamatul Xidma. Tàmbali woon nañ ko ci bismillah. Yàlla defal nañu jàppandil ci barke borom Tuubaa ñu yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, te noo ngi ci sant Yàlla bu baax. Kon nag xëy na dañuy def rek naa ci Muxaddamatul Kubra, defe naa ne dañ ciy dem rek, ndax ñoom ñaar ku wax Muxaddamatul Xidma faaw nga wax boobu. Kon nag jaadu na, yell na moom it ñu leeral ko ba mbokki taalibe bi gën a fonk julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye rawatina xasida gi nga xam ne tabaarakallahu moo jëm ci wàllu julli ci Yonent bi lépp di Muxaddamatul Xidma. Kon nag waxoon naa leen ñi tëlee jàng xasida gi ci benn bis, mooy da ngay def bisub dimanche nga tàmbali xarful xamsa. Buñ ne xarful xamsa nag, da ngay tàmbalee fi xasida Muxaddamatul Xidma tàmbalee ba dalee xarful xamsa, di ko jàng, di ko jàng, di ko jàng, tabaarakallahu, ba jot xarful jiim nga taxaw. Ëltina nga dalee xarful jiim ba yegg ci xarfu saal. Saa mooy maanaam del bu tooy bi. Boo fa yeggee ci ëltina nga taxaw. Bu fekkee da ngaa tëli jàng ci benn bis, benn bis bi nga jàng xasida gi wala ci benn jotaay, noonu ko koy defee. Naka noonu dégg nga talaata, gannaaw boo tàmbalee ci arfu saal ba yegg ci arfu siin nga taxaw. Àllarba nga tàmbalee ci arfu siin, dégg nga, ba yegg ci arfu saa nga taxaw, muy dattar ju tooy ji. Alxames naka noonu nga tàmbalee ci arfu dattar ju tooy ji ba yegg ci xarful xaaf nga taxaw. Aljuma itam boo ñëwee nga dalee ci xaaf ga, tabaarakallahu, ba yegg ca xarfu lu mel ni xarfu nuun nga dellu taxaw fa. Naka noonu samedi gi boo ñëwee nga tàmbalee xarfu nuun dal di yeggale xasida gi. Lii daal ku koy jàng da nga yëg ne yaa ngi jàng Muxaddamatul Xidma te doo ci yëg benn coono te du la yàqal dara. Su fekkee ku ñàkk jot lool lool la, te itam da nga ci mën a yëg ne yaa ngi julli ci Yonent bi ci waxtu ne, mooy semaine bu ne wàcc nga benn Muxaddamatul Xidma. Loolu nag njàngin wu tegginu la, waaye njàngin mu keemaane la ci ku koy jàng. Waaye nag ñi nga xam ne moom am nañ xadar, bu leen neexee semaine bu ne mën nañu wàcc 10 Muxaddamatul Xidma wala 100 Muxaddamatul Xidma. Waaye nag ñi nga xam ne moom am nañ yéene jàng ko, jàngin mi buñ ko toppee mën nañ koy jàng ci njàngin mu yomb, te itam danañ yëg ne ñi ngi jàng xasida gi di Muxaddamatul Xidma. Kon nag jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp tawféex ci biir ak ci biti, di ñaan Yàlla mu nangul nu xasida gi wépp xaraf ni ko sëñ bi bindee, Yàlla nangul ko xaraf yëpp. Ñu ñoo ngi ñaan wépp baat buñ fi jaar ba firi ko ba taalibe bi yëpp mën cee jëriñu, xaraf yëpp Yàlla soppeeku aw yiw, ñi bokk ko ñëpp.
Yàlla sotti ci réew mi di Sénégal li nga xam ne moo di jàmm, rawatina mboolem aduna bépp. Yàlla mën na ko, am na kattan li, am na sañ-sañ ba te deful ko dara. Yàlla na ko defal. Kon nag wa aqiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka la ilma lana ila ma allamtana innaka antal alimul hakim. Wa salaamun ala man ittabaal huda.